Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabil mustabin maha jamii nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali. Mbokki jullit di, mbokki taalibe yi, nu am tawfeex ak mbégte mu yaatu, santaat suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi loolu te wér, di ñaan itam sëriñ Cheikh Jëmb Fall itam mu yàgg fi loolu te wér, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Fas yéene ubbee suñuy kàddu ci seen émission Dawaamu Shukri, delloo njukkal Cheikhul Xadim. Jazaaka rabbuka ya haadi hawa i jaman yahdo ilayka bi xayri zasikayaati. Jazaaka rabbuka maa yuhibbu fudala bihi bi jail sann yowmal xusamaati. Jazaaka rabbuka xayran hauna wa haddan an ummatil Mustafa xayri bariyaati. Ñu war a waxtaane ku màgg, war a waxtaane ku tedd, war a waxtaane ku sell. Aw turam nag di sëriñ Xaafiya Ñang, waaye ci biir waxtaane ñu ko fas yéene seq ak sama loxol ndeyjoor sëriñ Xaadim Ñang, moom sëriñ Xaadim moom sëriñ Xaafiya Ñang. Nga xam ne tabarkàlla kon da jekk ci mën a wax kan mooy kii ñuy bëgg a waxtaane, jàmbaar ji mooy kan, ku sell ku tedd kii ñuy junj, ñu fexe xam ci moom astuut, waaye du ci doy. Ñu fas yéene seq jotaay bi ku ñu miin lool ci sunu écran bi di Bichri TV, sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Abdou Aziz moom sëriñ Xaafe Mbacké, moom mbokk maam Cheikh Anta Mbacké baru gaawaan, waaye moom itam mu bokkaat ci càllal gi, càllal ak sëriñ Afe. Ki ko ci boole nag mooy soxna Aminta Lo Ñang moom sëriñ Xaafiya. Kon bu ko defee, na ma ko waxee woon rek, Olof Njaay dafa wax ne bëri tur kat daana tegtali mbër ci maanaa. Moo tax ñu doxantu ci présentation boobu, présenté leen suñu ñaari kilifa yi ñu fas yéene bokkal jotaay bi. Waaye daañu waxtaane ci dund ku baax ki nga xamante ne ni mooy sëriñ Xaafiya, waxtaane aw askanam, waxtaane am njàngam, waxtaane ak tarbiyaam, waxtaane ak sababum ñëw ci kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye relation bi nga xamante ne doxoon na digganteem ak Sëriñ Fallu ak Soxna Awa Buso, waxtaane diggam ak ñi nga xamante ne ni fekkoon nañ ci kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, moo xam njaboot gi la, moo xam cheikh yi la. Waxtaane itam ay jikkoom, ndax koy tudd ku nekk waxtaane jikkoom ci xoqal bu kaw sëriñ bi wax nañu ko ci ngay mën a xam mooy kan. Waaye waxtaane itam sababu Kazu Rajab nga xamante ne ni doonoon na loo xamante ne ni moom ci njëkko njëkk def ci la bokk. Waxtaane itam li nga xamante ne ni mooy sant gi nga xamante ni yeeyu la mu jëm ci moom, muy sëriñ Xaafiya Ñang. Xam naa du ma guddal, damay jox sama mbokk, sama xarit sëriñ Xaadim Ñang mu nuyoo ubbi. Bu ko defee mooy après ma jox sama mbokk, sama xarit sëriñ Abdou Lahad mu nuyoo ubbi. Bu ko defee ñu tàmbali jotaay bi. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa asxaabihi qurri almayamin, wa man tabixahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, di leen sant bu baax ci taxawaayu tedd yi nga xam ne yéen a ngi koy am ci kër Serigne Touba. Di nuyu mboolem koo xam ne ni yaa ngi safoo télévision bi. Di ñaanal bu baax Sahibul Fadila al Mujahid al Kabir al Cheikh Sidil Muxtaar al Xalifatul Ham di tarixatil muridiya, xafisahu llah wa raxa ayadahu llah wa nasara. Suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp Yàlla may ko kattan ak wér ba màggale ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal bu baax jawriñu kër Cheikh Amadul Fadal, Sëriñ Abul Baraka, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Falilu lépp Yàlla may ko kattan ak wér ba màggale ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye tamit di ñaanal bu baax ki nga xam ne tey moom la ñuy waxtaanee, ab xalifaam di Sëriñ Mudu Mamun, di ko ñaanal bu baax suñ borom gën ko fa yàggal lool te wér, ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa yéene ko ci kër Sëriñ Afee lépp suñ borom may ko kattan ak wér ba màggale ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Di sant bu baax Sëriñ Moustapha ci jotaay bu am solo bi. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Xaadim ci ubbi bu tedd bi nga xam ne ubbi nga ko, siyaare wale sëriñ Modou Mamoun Niang tabaarkalla, di ñaan sama borom mu guddal aw fanam, Doxantu siyaare ki nga xamante ne saa su ne ñu ngi ànd ak moom du fa jëm, muy Serigne Modou Mamoun Mbacké moom Cheikh Modou Fadal. Noonu ñu ko siyaare ni nga waxee rek sëñ Abou Baraka, di ko siyaare itam yoonu murid yëpp, di siyaare mbokki taalibe yi nga xamante ne ñu ngi bokk ak ñu jotaay bi. Xanaa jox sëñ Abdou Lahad rek mu ubbi nuyoo, bu ko defee ñu toog dugg ci waxtaan bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan yépp ak fu ñu mën a lekk, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, te jéglu bu baax te di leen baal àq, te ñaan Yàlla boo ñu jéggal ñëpp. Di jiital ci nuyoo ba ak siyaar boobu ak Cheikh Sidil Mokhtar, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te mu ànd ak wér, ba li nga xam ne naal na koo liggéeyal Seexul Xadiim ci toolu lislaam, Yàlla kàttanal ko, gën koo dëgër ba mu defee lépp ci sagom te ànd ko nun taalibe yi. Naka noonu itam di sax di sos sabab nuyoo rek ci ni ko mbokk yi waxe, ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dugg seen biir kër, fas yéene waxtaani seen kilifa googu di Sëriñ Afia Ñang, ñaanal leen Yàlla ñu yàgg fi loolu tam na ko wér. Kon nekk ca bopp ba di Alxaaji Muhammadul Maamun Ñang al Murid, di ko ñaanal Yàlla dëgër, gën koo kàttanal, gën koo dëgëral, ba li nga xam ne yéene da koo liggéeyal Sëriñ Afia Ñang ci kër Sëriñ Tuubaa, Yàlla gën koo kàttanal ba mu àggal lépp ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal itam noonu Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal, Yàlla yàggal ko fi loolu moom itam ànd ko wér, ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp sama borom àggale ko lépp. Fas yéene waxtaan nag jàmbaar ji mag ñi ni ko bokk yi waxe, muy Sëriñ Afia Ñang, incha allahu rabbi.
Barkalla, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci ubbi bu tedd bi nga xam ubbi nga ko. Nu santaat suñu borom subhanahu wa taala, di leen fàttali rek ne yéen a ngi ci Dawaamu Shukri, dellu njukkal Cheikhul Khadim ci seen télévision Mafatihul Bichri TV. Bu ko defee mbokk yi, kon nu tàbbi ci liggéey bi. Sëriñ Xaadim, ku tudd mbër tudd aw askanam, ku tudd jàmbaar tudd aw askanam, waaye ku tudd ku baax tudd aw askanam. Olof Njaay dafa wax ne nit baax na bu fekkee baax na bokk yaa ko wax, nit baax na bu fekkee baax na itam ay bokkam a koy feeñal. Ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba fii nu toll, képp koo xamante ni tudd nañ la rek, dana jaar ci say ay bokk, ñu xool nu askan wa mel, nu askan wa bindoo, nu askan wa demee. Ki ñu fas yéene waxtaan nag muy jàmbaar ji di Sëriñ Afia Ñang, lan bëggoon rek nga nettal ñu tuuti ci aw askanam, li nga xamante ni mën ko cee jàpp ci wàllu kër ndeyam ak ci wàllu kër baayam.
Ngir ne li nga wax ne nit buñ ko tuddee war nañoo tudd aw askanam, ba kiy xam, ba kiy xool te xamul xam, ki xame woon nafari ci. Sëriñ Afia nag buñ doon wax aw askanam mën naa gàtt lool, ngir ne Sëriñ Tuubaa buñ daan tudd ay maamam, ba ak ci maam Maharam fi lañ daan yem. Waaye mën nañoo tudd Sëriñ Afia tamit ci ak càllalam gu gàtt ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa ba ci maam Maharam. Ndax boo jëlee waajuram bu góor di Sëriñ Ahmadu Kumbaan Ñang, ci doomi Sëriñ Afia yi mii ñu ko tuddee, moom nag waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Astu Mbàkke, nekkoon taawu maam Maharam Mbàkke. Waajuram bu jigéen wu ñëpp xam di Soxna Awa Buso, di doomi Sëriñ Busoobe, di rakk ci Maam Jaara Buso, di nijaay ci Cheikh Ahmadul Xaddimi. Nga xam ne kon moom bokk na ak Sëriñ Tuubaa ñaari yoon, ndax Sëriñ Tuubaa mag la ci moom, waaye Sëriñ Tuubaa bàyyi la ci moom. Ndax soxna Sëriñ Abdu Kumbaan mi ko jur, Sëriñ Afia Ñang mi ko jur, doomi Soxna Asta Mbàkke la moom Maam Maram. Te boo tuddee Sëriñ Tuubaa da ngay wax maam Maam Mor Anta Sali, wax Maam Balla Aysa, wax Maam Maharam. Kon day mel ne ñoo bokk ci wàllu baay, waaye tamit ñoo bokk ci wàllu ndey, ngir ne Soxna Awa Buso ak Sëñ Busoobe, ku ne xam ne Soxna Jaara ak Sëñ Busoobe ñoo bokk lépp. Ko wàllu askanam moom loolu rek lañ ci mënoon a tënk.
Tabarkalla, jërëjëf Sëriñ Xaadim ci indi gi nga ñu indil te leeral nu ko ki nga xamante ne moom la ñuy waxtaane ci aw askanam. Mu bokk fu baax, bokk fu ñëpp bëgg a bokk, bokk fa nga xamante ne ni moom la bindkat ba doon wax, maa la koy wax démb: sàkkal bakkiyu lazi albaari on fadlahu ala kasirin mi man hazul maziyaati xaysun karimun taqiyun naasiun wariun nafun nafuun mafatihul xuyubaati. Tabarkalla, bu mel ne kon ku bokk fu baaxee noonu, seenu nañ ci yow am njàngum alxuraan, seenu nañ ci yow xam-xam, ndax tegtal nga làmp la buy niit. Làmp buy niit nag dana am fu muy jaar. Cheikh Abdou Lahad, foofu lañ bëgg nga duggal ñu kon ci njàngum sëñ Afia, wàllu alxuraanam ak njàngum sëñ Afia, gëstoom xam-xam, ndax kenn ku ne xam na ne ñu baaxee noonu li leen xam-xam jaral saa su ne ci àdduna ak li nga xamante ne alxuraan jaral na leen ko.
Bokk fu baax.
Laaj nga laaj boo xam ne bu nu sawar tontu la, di sos suñu kàddu ci fi Sëñ Xaadim daaneele te nga wax ko léegi, wax ne nit faw nit ku baax bokk na ca lay tax bu nu waxee baaxam ñëpp xam ne noonu la mën a mel, aw askan ca la bokk. Te askan wi nii ko Sëñ Xaadim waxee, askanu Maam Maharam di askan woo xam ne fu ñu tudde baax tudd leen, fu ñu tudde xam-xam tudd leen. Baax loola sax moo leen may lii nu am, di jaamu Yàlla, di ko liggéeyal ba am jàmbaar ju baax ji di Cheikhul Xadim, yaakaari tey ëllëg ji. Lu baax loolee mu sax ñi saxoon moo leen may jëmm ji di Cheikhul Xadim. Sëñ Afe Ahmadou Muxtaar ñi ñii ñuy waxtaane nag ci askan woowu la bokk, ni ko Sëñ Xaadim waxe. Maam Maharam mooy maamam, ndax Maam Maharam moo jur soxna Asta Mbàkke Awa Ñang. Soxna Mbàkke Asta Awa Ñang jur sëñ Afe mi nga xam ne moo sos tur woo digg ñaan Afe. Sëñ Afe mooma nag moo jur sëñ Abdu Kumbaan, mu jur sëñ Afe Ñang. Sëñ Abdu Kumbaan itam, Kumbaan mi ngi koy dàkkantele soxna Kumbaan Mbàkke la. Soxna Kumbaan Mbàkke doomi Ahmadu Soxna Buso la. Ahmadu Soxna Buso doomi Maam Maaram. Soxna Kumbaan Mbàkke ak maam Astawaalo Naawel ñoo bokk benn baay. Soxna maam Astawaalo Naawel mi jur maam Jaara Buso, maam Astawaalo moom mii ki mu bokkal benn baay muy soxna Kumbaan Mbàkke moo jur sëñ Abdu Kumbaan mii bàyyi sëñ Afe Ñang. Waaw, soxna ba Asta Mbàkke Awa Ñang itam, Awa Ñang mi leen jur day doomi nijaay maam Maharam, nga xam ne maam Maharam Haram Ñang ci boppam mi ko jur, càmmiñal Haram Ñang moo jur Awa Ñang mi jur Asta Mbàkke moom, ak di leneen yu yaatu loo xam ne ci wàllu bokk moom ñoom génn ko fenn. Waaye di doomi soxna Awa Buso, soxna Awa Buso ñu ñëpp xam, soxna Awa Buso moom sëñ Buso bi, sëñ Afe Ñang di magi sëñ Fallu, ñoo bokk waajur muy soxna Awa Buso. Sëñ Afe Ñang féete sëñ Fallu ak mag, di taawu soxna Awa Buso. Ni nga ko waxee moom mu ganee àddina ca Afe Jolof gi ni dàkkentale maamam ji nga xam ne moo sañ ci Afe, di sëñ Afe mi nga xam ne sëñ Afe moo dégg foofu la bàyyi ko, ndax Ahmadou Muxtaar, Ahmadou Asta Ñang lañ ko daan wax. Ahmadou Muxtaar du ñaa ko Ahmadou Asta Ñang. Ahmadou Asta Ñang moomee Asta Mbàkke moomee tax ñaa ko Ahmadou Asta. Ahmadou Asta moomee moo sañcoon dëkk bi ñuy wax Afe ci Jolof, moo indi ngay dégg ñaa Afe Afe, moo indi sëñ Afe joo dégg, ndax sëriñ Afe ni ngay déggee sëñ Bamba, di ko ni déggee sëñ Touba, sëñ Daaru, sëñ Nangam, yooyu ngay dégg sëñ Cumbuleen, sëñ na dëkk baa tax sëñ ci borom dëkk ba ñaan sëriñum Nangam ba ci sëñ Mbàkke. Loolu moo indi turu sëñ Afe na Ahmadou Muxtaar mooy turu sëñ boobu yi. Foofu la sëñ Afe mii gane àddina ci dëkk maamam boobu yi Jolof, ci atum 1878 taqdiran, loolu lan wax ñi ci la gane àddina ca Afe gi ca Jolof, ci waajur yu tedd yi ñu tudd léegi, muy soxna Awa Buso ak soxna sëñ Abdu Kumbaan Ñang. Bi matee laatan dal jàng nag, moom fekk na waajuram génn àddina, ndax sëñ Afe ab jirim la, sëñ Afe Ñang ab jirim la. Bi mu laatan xàmmee waajuram génn na àddina. La ca waajuram jëflanteeg sëñ bi ci biir waxtaan danañ feeñ. Ci la foofee nag ba ko fi waajuram bàyyee nag, ba mu mat a dal jàng nag, mu rakki waajuram moo ko dalal jàng, ndax booba moom lañ fa nekkal, ñu dox sëñ Mor Kumbaan Ñang. Sëñ Mor Kumbaan moomee moo ko dal di dalal jàng, taxawu ko, di ko sàmm ak di ko jàngal ak yar, di ko jàngal mboolem loo xam ne doomi soxna war na koo xam, góor war koo mën ci liggéey, ci wàllu liggéey tool ak yi ni mel. Ba tubarkàlla mu jàngal xuraan lool, man ko, mokkal ko, wattu ko, waaye man liggéey loxo itam ci dëkk boobu di Afe Jolof. Foofu la defee loola, nekk fa ba wattu alxuraan ci ay at yu xaw a néew, ndax ci liñ xam daal bi mu wattee alxuraan la ñëw ci sëñ bi, ndax daa jàng alxuraan ba mokkal, tasanteeg sëñ bi jóge ci géej gi ñibbisi, ñëw Daaru Marnaan. Te booba soxna Daaru Marnaan, booba soxna awaa ngi fi, soxna Awa Buso, ndax fekk na booba waajuram moom wax naa la ko léegi na la moom ab jirim la, ndax daa génn àddina, daa gane àddina rek waajuram daal di wàcc liggéey, muy sëñ Abdu Kumbaan moomu. Waajuram ba mu laataan wàcc liggéey nag, daf koo jébbal sëriñ bi, daf koo jébbal sëriñ bi. Fekk ba mu gane àddina rek nee na la ko waajuram booleeg lan ko tegoon tëral ko ca ci saayir, nee na ŋàbb ko indi ko fi sëñ bi, na ko af yi mi jébbal naa la ko sa dooma, Bu dundee yow la dundal, leneen lu mu def it yow la ko defal. Jébbal naa la ko, na noppi naa ci moom, lu mu man ëllëg na la ko mënal, jox naa la ko. Waaye mel na ne moom day borom wilaaya, ndax xamoon na ne du fi yàgg, ndax loola am na lu mu ci jëflanteeg soxna Awa ci ay jëf yu baree bari yoo xam ne doon na ko waxanteeg soxna Awa, te booba bay tudd sax ñëw ak Sëñ Fallu. Waaw, loola du lu baatin loo xam ne mag ñi bari xam nañ loolu, daan nañ ko waxtaanee, loo xam ne Sëñ Abdu Kumbaan moom daan na ko wax di ko ba daan na yéem soxna Awa sax. Ginnaaw bi lii amee, sëñ bi ñëw ba soxna Awa ñëw kër sëñ bi, la soxna Awa door a xam ne ndeke lii la ko Sëñ Abdu Kumbaan doon wax. Jébbal googu mu ko jébbal sëriñ bi nag taxoon nag te soxna Awa xamoon loolu nag, bi sëñ bi jógee ci géej gi ne ba ñëw Daaru Marnaan, soxna Awa daal di woolu na woo Sëñ Afe Ñaŋ mu ñëw. Fekk boobu Sëñ Afe ma nga fa ak doomi baayam ju mbokkal benn baay ak seen benn jigéen, ndax ñooñu rek la fi seen baay bàyyi. Mu daal di, mu Sëñ Afe Ñaŋ daal di ñëw. Bi mu ñëwee Daaru Marnaan, soxna, comme soxna Awa wax na ko, mu ñëw, na ko ñëwal siyaare si sëñ bi. Sëñ bi jóge na ci géej gi, ñëwal siyaare si ko. Mu ñëw siyaare, bi mu nuyoo sëñ borom, sëñ bi laaj ko na ko, foo toll? Mu ne ko, ah, fi ne day jàng naa alxuraan ba mokkal naa, maa ngi bind. Sëñ bi ne ko, boo noppee na nga indi kaamil bi te jëlaale la nga say bagage te xam ne da ngay ñibbisi, ndax gis naa sa waajur ca aalamul barsaq, ca ba ma nekkee ci géej gi, mu di ma la gën a, mu di ma la dénkaat. Bi mu waxee loolu ba daanee, Sëñ Afe Ñaŋ ne ko, alhamdulilahi rabbil alamin, yow mi nga xam ne yaa mën a gis sama waajur ca aalamul barsaq, man xaw ma ko sax, waxuma la ak di ko kii, ndax man mosuma koo gis, dégg rek laa ci am. Nee ñu ma daal keroog bi ma gënee àddina, jël na ma boole ma ak lan ma tëral yëpp, ñëw da teg ko, teg ma ci sa loxo, daal ne bu dundee yow la dundal, bu defee leneen yow la defal, loolu daal lan ma ca wax, waaye loolu lépp xaw ma, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, yow mi baax, yow mu baax mii moo xam ne yaa mën a gis sama waajur ci aalamul barsaq, ñëw di ma ko jox, di ma la jébbal, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag man itam boole naa ko sama jébbalu bopp goo xam ne sama coobare bopp la, jébbal la sama bopp. Sëñ bi daal ne ko, waaw, loolu de moo gën. Kon dalal di dellu, boo noppee, boo demee, bu kaamil ba yeggee nga ñëw, boo ma fekkee xayrun, boo ma fekkul, foo ma dégg nag ma fa fekk, te xam ne nag da ngay ñibbisi. Mu ne ko waaw, daal di dellu. Ba mu delloo, tasanteeg rakkam jam fa bàyyi, moom it mën alxuraan, mu boole ko moom ñëw Daaru Marnaan, ànd ak moom yor seenu kaamil ñibbisi, muy Sëñ Seexu Ñaŋ. Ba ñëwee fekk Sëñ Abdou Dia Duyooli itam di seen mbokk, moom it bindoonu kaamil, ñu ànd ñëw. Bi mu ñëwee laaj soxna Awa, soxna Awa na ko, sëñ bi day mel na ne ña ko fi daan jële, jële nañ ko fi ba yóbbu na ko fi ne daal, ñu ngi koy dégg Mauritanie, ñu ngi koy dégg Gànnaar, waaye bay boo nga dem rek, ndax comme c'est moo la waxoon ne la boo ñëwee foo ma fekk, foo ma dégg nang ma fekk si, kon bay boo nga dal di dem. Booba yoonu Gànnaar du jafe lool, waaw, nga xam ne dem fa yombul, waaye mu def la ko soxna Awa wax te sëñ bi digaloon ko ko, mu ànd ak sëñ Abdou Dia moom ak rakkam jooju, ñi daal di laxas nag fas yéene dox wuti nag Gànnaar. Waaw, daal di dox ngàbb seenub kaamil. Booba comme li nga wax ci wàllu njàng yi, booba tam léegi njàng, ndax alxuraan rek la jàng, la mokkal. Xam naa booba ñàkkul xam na jàng na it leen ci xam-xam yi diine. Mu daal di ànd ak ñooñu nag daal di wuti Gànnaar. Waaye mel na ne sëñ bi batale woon leen, ndax ba ñëwee sëñ Modou Lamine, sëñ Modou Lo Dagana ma fa newoon, nga xam ne sëñ bi moom la doon wattuloo barab ba. Ba mu ñëwee mel na ne xam leen ne leen ne maam Thierno neewoon na ko, sëñ bi neewoon na yéen bu ngeen ñëwee na ngeen yegsi, ndax booba sëñ bi bëggu ñëpp fekk ko fa. Am na ay qualité ak i mandarga yoo xam ne ku ko lambuwul du bëgg nga fekk ko foofa, te mel na ne ñoom wóoluwul la leen ci wet googa, te mooy rawatina wetu alxuraan gi. Moom sëñ Afe Ñaŋ ci boppam nee na sëñ Modou Lamine Diop Dagana moo ko doon teqantal, moo ko doon làddanti foofu, di leen jàppale ngir ñi mën a jéggi dex gi. Nga xam ne moom moo ko doon tudd naan gàddug seex ak yooyu, moom mag ñi daan miin waxtaanam noonu la ko daan tuddee, na fa la ñu làddantee ba jéggil ñu dex gi. Moom sëñ Modou Lamine Diop Dagana boobu ñëwagut, boobu bàyyam jox na ko sëñ bi, waaye ñibbiseegut moom it. Waaw, moom daa mujj ñibbisi, waaye boobu ñibbiseegut moom, waaye boobu sëñ baa ngi fi, te foofu seen foofu la jaar. Ne sëñ Modou Lamine Diop Dagana ci boppam moo leen làddanti, jàppale leen ban jéggi dem ca maam Thierno ca gàddug seex. Maam Thierno yëglul leen sëñ bi, ñu àgg fi sëñ bi. Waaw, ban àggee it foofu it jàng nañ fa xam-xam yu baree baree bari. Am na it ñu ko sëñ bi booleel ñoo xam ne ñoo ko jàngal, jàngal nañ ko xam-xam. Nee ñu am na ko góor gu ñuy wax sëñ Galaay Jaw, nee ñu Muxtar Seexul Xalil moo ko jàngal, moo ko ñuy wax sëñ Mor Roqee Buso. Sëñ Mor Roqee Buso di doomi nijaayam, ndax sëñ Mor Roqee Buso baayam mooy taawu sëñ Buso bi, muy sëñ Seexu Buso.
Mooy taawu sëñ Buso di magi soxna Awa Buso. Kon kooku doomi nijaayam. Ñoom ñaar ne sëñ bi yooyu leen boole yóbbu leen sëñ Galaay Jaw, moom mu doon jàng na si Moxtar Seex Xaliil. Sëñ Galaay Jaw nag nee ñu fi réew mi ñu ne moom rek moo fi yoroon wérdu bi ndax saasal yi. Waaw, moom moo ko fi yoroon. Kooko fi mës a jël ci moom nga ko jëlee. Borom xam-xam mu mag la woon, moo xam ne ku miin sax ay waxi sëñ Musaa Ka, yenn mag yi dañuy tudd di ko wax ci seeni mbind. Ku bari woon xam-xam la, ku mag ñi na woon la. Waaw, nee ñu sëñ boole ne moom mu am lu mu leen jàngal ci xam-xam. Yeneen yi des yëpp nag mi ngi ko jànge fi biir kër sëñ bi, ndax kër sëñ bi day barabu xam-xam boo xam ne fu ne la waay jógee di fa di boroomi xam-xam ñëw di taataan ci sëñ bi. Ñoom itam kenn ku nekk boo ñëwee itam la nga ca war a taataan ci wàllu xam-xam ca ñooña rek nga taataan ko ci. Noonu lañ def ba ñoom ñëpp ñu géeju, waaye moom nekkutoon ko sori sëñ bi. Waaye lim xam lépp ci mi ngi ko xamee ci keppaaru sëriñ bi. Te xam naa incha allahu rabbi ci biir waxtaan bi dana gën a xóot bu duggee ci gànnaar ji, ndax gànnaar sëñ Afe dafa liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bu rëy rëy rëy. Waaw.
Tabarkalla, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci teqantal boobu. Mu mel ne sëñ Afiya moom teel naa xam ne suñu borom daf ko bind ngir mu jaamu ko, te ngir mu jaamu ko faaw mu xam ko ba noppi da koo jaam. Mu teel a wattu téere bii di alxuraanul karim, waaye yemu ca jëfe ndigal li nga xamante ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul santoon na ko ko, ak ndigal li nga xamante ni Soxna Awa Buso mu ngi ko cay wettali, mu laxas jëm gànnaar doon sàkku ji xam-xam. Noonu nga ñu ko leerale. Déggoon naa ci ay wax, waaye tey la mu gën a leer. Dama daa dégg ñuy wax rek ne gànnaar daal maga ci gën a gaaw ba ndaw lu sawar. Ndeke kon bokkoon na ci xista bi nga xamante ne bi ñu yegsee sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana leen sëriñ bi boole loon, ñoom taxawuñu fa di fay devise. Loolu déggoon naa ko ci lu wér, ndax bi nga ci boole si Abdou Jaddi yool rek laa xam ne wér na. Kon bu ko defee sëriñ Xaadim, mu mel ne gannaaw bi sëriñ bi amee nag loolu lu ko leer ba dem fekki sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ca gànnaar, ca jamono yooyu nga xamante ne gànnaar ga ñu doon ko tegtali gànnaar gu jëkk, bu doon gànnaar gu jafe woon lool, metti woon lool ci ndongo yoo fekki woon sëriñ bi. Ndax sëriñ Xaafiya daa tegtali woon rek ci ne li sëriñ Moussa Ka wax ne kamaalu rasulullahi mooy mat gu dootu sew, ñu fab matuk seydil kaw ni jox ko sëriñ Tuubaa, mu nangoo jëfe ndigal loolu fekk ko gànnaar.
Jërëjëf sëñ Moustapha, waaye jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci wax ju mat ju leer ji ak xam-xam bi nga xam ne ku dégg wax ji di nga xam ne fi mu ko taxalee fu wér la. Li mu wax ci njëlbeenu sëñ Afia nga xam ne 1878 la gane jamono, te bi mu gane jamono bàyyam da ko jël jébbal ko Sëñ Tuubaa. Kon day mel ni moom njëkk yoonu murid di sosu moom daa jébbalu, waaye mu feddliwaat ak laxasaayam, ndax yadullaahi fawqa aydihim la Yàlla waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu jëlaat loxoom teg ko ci kaw loxol Sëñ Tuubaa, jébbal ci loxol Sëñ Tuubaa bi mu xàmmee. Loolu muy leeral bu am solo. Xam nga lislaam waxtu ne da daan soxla ndaw, rawat na ndaw lu am kattan. Sëñ Abdou Lahad wax na ko léegi, bi mu fekki Sëñ Tuubaa gànnaar, li ci gën a yéeme 20 at la am ak lu teg tuuti. Kon day mel ni boobu àdduna soxal na ko, sëriñ Yàlla soxal na ko, àdduna soxal na ko, waaye mu bàyyi àdduna jàpp sëriñ bi. Diirub sëriñ bi nekk gànnaar 1903 ba 1912 lépp sëriñ Afia andi na ko sëriñ bi. 1903 ba 1907 ba ni sëriñ bi jógee gànnaar ñëw Ceyeen Jolof, sëriñ Afia ànd na ko moom. Ceyeen Jolof nag fa la nekk jëwriñi kaamil bi, di jiite jàngum alxuraan mi, boole ko nekk jëwriñi tool yi. 1907 ba 1908 mu nekkoon jëwriñ ja. 1908 ba 1912 mu ànd kook sëriñ bi nekk foofu ci Ceyeen Jolof. 1912 nag sëriñ bi ñëw Njaareem, raamu masiri ilaa Jurbel la sasin. Mu ñëw Jurbel, xam ne taal bi takk na, te taal bi bu tàkkee képp koo xam ne sag matt mi ngi woon ci biir taal bi, war ngaa fexe ba taal boobu bañ a fay. Mu xam ne doomi soxna la nekkoon ndamam mooy mu jàng, waaye mu nangoo jàngale ba pare sax ci ak njub, te loolu li ko mën a may mu ànd ko mel ni Serigne Touba. Ndax Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu daan wax ne defar taqoo la laaj. Kon day mel ni kii ñuy waxtaane muy Serigne Afia ak dundam moom taqoon na ak Serigne Touba, ndax 1912 ba 1914 lépp mi ngi ko nekk Njaareem, ànd ko Cheikhul Khadim ba bis Serigne Touba woo ko 1914, moom Cheikh Amadou Fadal ak Cheikh Amadou Moustapha ak Serigne Massamba ak Serigne Mor Roqee Bousso ak mag ñu mel noonu.
Ne leen kat dama bëgg ngeen dem Touba, waaye bu ngeen demee Touba ngeen tànn dëkk ba tuuti, sanc fa ay dëkk di boole jaamu Yàlla ak di liggéey, ba sama jumaa jooju may tabax bu noppee ngeen mën a ñëw di fa julli see ajuma. Loolu day mel ne sabab na li tax Sëriñ Afe sanc dëkkam bi ñuy wax Nasrullahi ak dëkkam bi ñuy wax Bustaanul Arifin. Te li ci gën a doy waar, Bustaanul Arifin googu da ko toxalee ci Bustaanul Arifin gi nga xam ne ab tolloon bu nekkoon ca yéen Jolof, te moom bokkoon ci jëwriñ ya. Bi mu ñëwee Tuubaa, bi mu sancee dëkk bi, Bustaanul Arifin googu la ko tënkee. Te it sëriñ bi da ko fonkoon lool, ndax daana wax ne, daana ko wax ne yow sama doomi xol nga. Lu bëree bëri, waxtaan yu bëree bëri yoo xam ne bu ñëwee ba ci biir dina gën a leer. Nga xam ne nekkoon na Jolof, ni ko sëriñ Abdou waxee, ànd ak sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyoli ak rakkam jooju ñuy wax sëriñ Seexu baag si foofu. Te ñu xam ne Jolof, sëriñ bi bokkoon na ci ñem waxoon bi muy dem Jolof, newoon na du ku nekk moo fay fekk, ndax gànnaar dëkk la boo xam ne naar ya fa nekk am nañ xam-xam, te it la ñuy wax xam nañ ko. Kon nag ku fay fekk sëñ bi waroo nekk koo xam ne da ngay ñëw di fa wax lu kenn mënta xam. Kon tànn gi ko sëñ bi tànn ba tax mu wax borom Daarul Muxti, mu wax sëriñ Modou Lo Dakana ne ko ñoom ñaar ñii di ñëw bu ñu agsee nañu agsi. Kon xam na ne ñoom lañ bëggoon ci doomi soxna Yàlla def na ko ci ñoom. Mu nekk fa ak moom nag, liggéeyal ko fa ba am ngërëmam, ndax daan wax ne man de sama tànk bu gàtt bi dem na fu ne, ndax diiru borom Tuubaa nekk gànnaar ak Jolof, fu mu fi ma nekk, fu mu fi mas a fanaan rek sama jëmm jee nga fa. Kon jëmm ji ñu waxtaanee jëmm ju tedd la, ñu taxaw foofu ba ci kanam rek incha allah rabbi.
Fa tabarkàlla, haza al karim ibnul karim fa ismuhu Abdul Karim. Sëriñ Afia Ñang moom lañu nekk di waxtaane ci seen télévision Mafatihul Bichri TV. Mbokk yi, ñoo ngi leen di fàttali rek ne ñu ngi bokk jotaay bi ak waa daayiratul Mafatihul Bichri, te sëriñ Xaadim mii di seen jëwriñ. Nu santaat bu baax a baax baax ci bokk ak ñoom jotaay bi. Waaye sëriñ Xaadim, sëriñ Abdou Lahad, dafa mel ne sëriñ Xaadim dafa tàbbi ci sori lool ci tarbiya gi nga xamante ne sëriñ bi mu ngi wax ne tarbiya gi xew ci sowu jant yaa ko def, pajuk aajo yaa tax nit ko ñu mës ko fii Touba. Pajuk aajo googu la sëriñ Afia Ñang yëg doxantu dem fekk sëriñ Touba Xaadimu Rasul, jaxasoog moom, naan ca leer ya, na ko mag ma doon waxee naan ko huwa lazi kaana lil anaama marhamatan min rabbihum fii dunahum wal xiyaamaati. Ndax loolu la waa wa ilaa dafa am leneen lu ca sëriñ bi na maat gannaaw ba ko wayjur wa tegtalee ku baax kooku nga xamante ne mooy sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci ñaari wayjur yu tedd yi.
Sëriñ Afia Ñang bi mu nekkee Sëriñ Tuubaa Mauritanie, keroog ba mu ñëwee rek ba sëñ bi ban yesee ba siyaari sëñ bi, moom sëñ Afia Ñang mook sëñ Abdou Dia Duyoli ak sëñ Seexu Ñang moom, ñu joxee loxo sëriñ bi, sëñ bi daal di jox jébal ko kaamil yi. Sëñ bi xool ko, kaamil bi wow lool. Mu laaj leen fu ngeen jógee, ñu wax ko fan jaar ba ñëw. Sëñ bi daan waaw, lii de am na solo lool, lii de wane na ne yar nañ leen, jàngal nañ leen. Daan daal di wax, daal cee wax ne képp koo xam ne day jur nga sa doom, yar ko, jàngal ko, bu noppi jébbal la ko, da nga xam ne jur doom, yar ko, jàngal ko baax na lool. Lii day ngeen def, jàngal xuraan, man ko bind ko nii, doxe ci réew ma bay si fii, yar bu mat rek moo leen ko may. Fekk Sëñ Afia moom lu bari ci liggéey yooyu mën na ko, ndax booba li ñuy wax éducation de base, yar bu njëkk bi mi ngi ko defee ci waajuram boobu nga xam ne moo ko jàngal alxuraan. Sëñ bi nag daal di koy toogloo gànnaar, mu toog tàmbali di bokk ci kaamil bi ak di liggéey. Moom ci boppam moo daan nettali, nettali na ko taawam bi sëñ Alhaji Mouhamadou Mamoun Ñang, mu di ko nettali lu bari na sëñ Afia Ñang nee na ko sun masaan di tëdd ci gànnaar, duñ amul menn mbubb, sunu mbubb wala su lenn loo xam ne wala laxasaay gan takkoon danañ ko tekki, ndax waxtu wu ne sëñ bi moom du dallu, waxtu wu ne day def lu dara. Waaw, te nee na booba am na jamono yu bari moo nekkoon jëwriñ liggéey ba. Waaw, nee day tëdd ba kii rek ba yàgg rek sëñ bi daal di woote, mu ñëw, mu ne ko nan jël néeg bi yóbbul ma ko fi, nan jël xayma, nan def lii, wala nan nang jàng fi nangami kaamil. Waaw, bu ko defee bu ko sëñ bi waxee rek noonu ma toogee rek na lay dal di jógee ci sensé rek daal di def ko. Mu farlu lool ci liggéeyal sëñ bi nag, ba nee na bu ma sànni bëri di jóg sax, nee na sëñ bi ci boppam moo ko daan wax waa ji afi ndànk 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 ndànk. Waaw, ndax fitna ju bari. Waaw, nee sëñ bi ko daan wax, nee na mu naan ko ndànk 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 ngir fitna ju bari yoo xam ne moom la daan am. Xew-xew yu bari ca gànnaar it fa la ko fekk, yoo xam ne moom moo ko daan nettali. Ba waajooju ñëwoon te àggoon ci doon dóor kenn ci taalibe yi sax di ko dóor, Ba sëñ bi gën di tàng, moom moo ko nettali, ndax daa fokkoon ca mbooloo moom moo ko nettali sëñ Modou Mamoun Niang. Tawat jooju fa amoon ba sëñ bi xamal leen ne kenn du ci faatu te balaa yàgg incha allahu rabbi daañu dellu ci réew ma, loolee fa la ko fekk, moo ko nettali. Waaw, loola ci moom ca mbooloo moom ca la bokkoon. Foofu la nekk ak sëriñ bi ba fa la njëkk a jiitee kaamil bi, ndax daari kaamil ji booba sëñ Amsatu Jaxate moo ko njëkk a jiite, ak ku ñuy wax sëñ Mor Koni Mbàkke mi nga xam ne moom mooy maami sëñ Abo mi daan jiite fii, sëñ Abo Isi rahmatullah alayhi, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, di ko baax. Maamam moo njëkkoon a jiite kaamil ca gànnaar, moo ko sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Amsatu ko jiite 1903 ba 1907, sëñ Mor Koni Mbàkke moomu jiite ko waaye yàggut, wala sëñ Mor Koni moo ko jiite 3 ba 7, sëñ Amsatu jiite ko menn at, sëñ bi yeewi ko, daal di foofu kaamil teg ko ci loxol sëñ Afi Ñang. Sëñ Afi Ñang daal di jiite nag kaamil ba nag. Waaye diiru lan fay nekk nag ba 1912 ba 1907 ci Ceyeen ba 1912, lépp sëñ Afi Ñang moo jiite kaamil bi, taqali ko ak sëñ bi. Keroog ban jógee Mauritanie gànnaar di jëm ci réew mi, keroog gàmmu googee, ba ni gàmmu gànnaar jóge gànnaar jëm si Ceyeen, keroog sëñ Afi Ñang moom moo ngàbbal sëñ bi laabug fas wi. Waaw, sëñ bi di jàng jës boog moo waxee boog mu xadama ak bër sëñ ji, ndax guddi gàmmu lañ jógee gànnaar jëm si Ceyeen. Guddi googu ci guddi gàmmu lan fa jógee jëm si Ceyeen, nga xam ne gàmmu ga ñu ngi ko defee ci diggante Ceyeen ak gànnaar, fi lañ dox jëm si, fi lañ gàmmoo. Diirub Ceyeen jiit mu ne fa nekkoon jëwriñu daara ji ñuy wax Bustaanu Xaarifin. Sëñ Xaadim wax na ko léegi. Moo tax bi mu ñëwee, bi mu sañcee dëkk moom it, te sëñ bi jox ko ci ndigal, bi mu ñëwee dëkk ba noonu lañ ko tuddee Bustaanu Xaarifin, ndax Bustaanu Xaarifin boobu moo nekkoon jëwriñu tool yooyu. Diirub li sëñ bi nekk ci Bustaanu Xaarifin ak Waydu Akaabiri Saalihin gi sëñ nga xam ne ak Daaru Xuddus ak Daaru Mannaan, yooyu yëpp sëñ Afe Ñang daana ko tudd ndax daf leen a xam. Moo tax sax njabootam sax ñëpp miin nañ tur yooyu, ndax moom moo ko daan nettali ba xam nañ ñoom tur yooyu bu baax a baax, tool yi fa sëñ bi amoon. Ba sëñ bi jógee foofa bay ñëw njaareem, mu ànd ak sëñ bi, moo wommat laabu fas wa, ndax moo ko nettali sëñ Modou Mamoun Ñang na ko maa ko wommatal sëñ bi laab gi. Nee na ñuy ñëw, bi ñëwee nee na ba tolloog sax kër Touba gi, nee na sëñ bi laaj na ko fu mu toll, mu ne ko xàll wi tolloog barabu soxna Aminta Lo moom lañ toll. Waaw, mu xamal ko ne dëkk bi day moom fii day am naa fi 5 at, wax ko ci ay wax. Nee na boobu ñu ngi tolloog foofu ñuy jullee it, nee na foofu fi la sëñ bi toll, waaye nee na ko it siggiwut benn yoon. Waaw, daa sëgg rek di jàng alxuraan. Waaw, nee na ba fi ñu toll wax déggu mbal, fa la sëñ bi taxaw, daal ko yónni Daaru Manaan na dem, bu demee nan wax maam Cerno na ko maa ngi fi, maa ngi ñëw, waaye bu ma fi fenn fekk si, nan toog xaar ma rek, maa ngi ñëw léegi. Sëñ Afe daw waxi loola, daal di ñëwaat ci sëñ bi, mu ànd ak sëñ bi di womat fas yi ba ni sëñ bi andi yegsee Daaru Salaam. Boobu la jóge Mauritanie jëm Njaareem. Bi ñëwee ba Njaareem nag, bi ko sëñ bi waxee nag, yàggu fa, ndax dafa ñëw 1913 14. Sëñ bi, bi sëñ bi toogee nag, woo leen ñu ñëw, ñoom mag ñi, moom moomu sëñ Afe Ñang, sëñ Fallu, Cheikh Massamba, Cheikh Moustapha, sëñ Makuba Kebe, sëñ Balla Badiane, ñu ñu ñëpp. Mu ñëw ne leen damaa bëgg ngeen dem Touba, bu ngeen demee ngeen dànd dëkk ba lu tollu juróomi siifoo, ngeen sanc fa, toog fa di fa jaamu Yàlla ak a liggéey. Sama jumaa joojee ma fay naal di foofu mbébét, bu yeggee ngeen di jóge foofa di julli si ajjuma te di ma jàngal kaamil ba ma fay alxuraan jama fa soxla. Ñi daal def noona, daal di ñëw, kenn ku ne mu wax la fooy sanc, ñi mu jëm loolu penku, ñi jëm leen so moom nag mu sanc loo ko Bustaanu Xaarifin. Bustaanu Xaarifin ci yoonu Daaru Raxmaan léegi Tuuba àgg na fa ba njaboot Sëñ Afe sax, Alaaji Mouhamadou Mamoun ñu ngi yàlla na ko fi Yàlla yàggal, tabax na fa jumaa. Waaw, boo weesoo corniche bi jëm yoonu Daaru Raxmaan rek, ci sa càmmoñ la lay féete. Pencum Sëñ Afe Ñang fa moo xam ne Sëñ Mourou Mamoun Ñang sax tabax na fa jumaa léegi ci biir dëkk bi la. Foofu la Sëñ Afe Ñang daal di sanc, Sëñ Fallu sanc nit bi, Sëñ Balla Badiane sanc Madianeen, Sëñ Makumba Kebe sanc Kër Gàbbu, yooyu yëpp léegi ci biir dëkk bi la. Sëñ Fallu, Alaaji Fallu seen sanc Ndindi, Cheikh Moussa sanc Tindoodi, Sëñ Masamba sanc Daaru Karim. Noonu lañ def, kenn ku ne ak fa nga sanc, nekk fa di def la leen sëñ bi digal. Sëñ bi ne Njaareem, ñoom ñu ne foofu. Buñ toogee ba yàgg ñi dem siyaare ji sëriñ bi, waaye bi leen sëñ bi yebalee ñi ñëw nag, dafa yebalaale soxna Aw mu ànd ak ñoom. Soxna Aw bu so daa dali ànd ak ñoom. Bi ñëwee nekk ak sëñ Afe Ñang, nekk ak sëñ Afe Ñang di jaabante diggante Bustaan ak Ndindi. Tey mu nekk sëñ Afe Ñang, ba léegi mu dem fii ba diir boobu yëpp ñu bokk nekk foofu. Léeg-léeg ñi àndandoo ñoom ñëpp dem siyaare ji sëriñ bi. Waaw, mu demee si dem léegi ñu ànd dem siyaare ji ko, siyaar yu baree bari sax soxna Awa Bousso ak sëñ Fallu ak sëñ Afe Ñang ñooy ànd. Bu demee siyaare sëñ bi, lan nga xam ne mënuñu ci àgg, mënuñu koo wax, soxna Awa waxal leen ko sëñ bi. Waaw, sëñ bi fonk leen lool, bëgg leen lool, te sopp leen lool. Waaw, ndax moom sëñ Afe Ñang moom diir mu ne foofu am na fay tolof tolof sax yoo xam yu xaw a baree bari ci ay lakk ak yooyu nga xam ne day dal nitu Yàlla yi.
Ba bis mu ànd ak soxna Awa Bousso ak sëñ Fall ñu siyaare si sëñ bi. Bi ñëwee ba sukk ci sëñ bi siyaare ba noppi, soxna Awa Bousso ne ko, sëñ bi laaj leen naka foofu, nu ngeen def ak foofu. Mu ne ah, gone yi de war nga leen ñaanal bu baax, ay tolof tolof de bari nañ ko lool. Waaw, ndax jamono yi day lakk leen xaw a sonal ba dund ba sax lakk na. Nee na sëñ bi mel na ko tàng, na ko tuubal loolu. Soxna Awa Bousso daal di ko tuub naa ko Mbàkke. Mu ne ko xanaa xam ne Awa fa dund nekk lakk mënu fa àgg ba di ko yàq. Waaw. Nee ñu sax boobu la jox sëñ Afi ndigal mu jóge foofa dem sanc dëkk bu ñuy wax Nasru Minallah. Am na sa dëkk bu sëñ Afi sanc bu tudd Nasru Minallah. Ba fi mu ne sëñ Xaadim Ñang doomam, waajur sëñ Xaadim mii, ma ngi fa di liggéey ba léegi, na fa bàyyam doon def di fa bay, moom ma ngi ko fay def, dem ko ñëw. Gas nañ fa teen, def fa yu bare bare bari. Ñu ngi defe naa diggam ak Touba 10 kilomètre ak 4 yu mel noonu lay war a toll, moom Nasru Minallah. Fa la sëñ Afi Ñang dal dem sanc ma di def noona, di siyaar ji sëñ bi ak a ñëw. Yooyu nag dañ ci am nag siyaar yu neex nag yoo xam ne am nañ ko tawfeex ci sëñ bi. Bis ñëw na moom sëñ Afi Ñang ànd ak soxna Awa Bousso ak sëñ Fallu ñu siyaar yi si sëñ bi. Biñ ko siyaaree bay dem, sëñ bi sant gërëm lool, bég ca lool seen jotaay bi. Ba ni dem mu ne mu digal leen neen toogaat leen, ñu toog. Sëriñ bi daal di maasale ci suuf, daal di bind wax ne damintu duxulukumul janna, yéen maa leen warul ajjana. Daal di tonni suuf sa jox leen, jël ko teg ko ci loxol sëñ Afi Ñang. Sëñ Afi Ñang moo nettali sëñ Moodu Maamun Ñang ne ko bi mu koy jox suuf soo nga xam ne moom lañ ko booleel, na ko bi ñu génnee sëñ Fallou ko ne jox ma sama, sëñ Fallou ne ko jox ma sama wàll. Mu xaaj ko kenn ku ne mu jox la sa wàll, ndax sëñ bee leen wax loolu ne leen def leen ko yóbbal, yóbbaale damintu duxulukumul janna, yéen maa leen warul ajjana. Ñi bég loolu dem. Léeg-léegi soxna Awa ñëw ànd ak ñoom siyaare si, indaale njaboot gi. Bu ñëwee sëñ bi laaj ko ana saafe, mu ne ko ma nga fa. Bu ñëwee ne ko moom mooy sama taaw. Ne sëñ Afe ñu ci boppam, ne sëñ bee ko daan wax def naa la sama taaw nga. Waaw, ngir bëgg bu mu ko bëgg te muy jirim te bàyyam jébbal ko ko. Mu baree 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 bare dox seen diggante moo sëñ bi. Mu nekk foofu di bind ay kaamil di ko yët sëñ bi, ndax bindal nag sëñ bi lu toll ci 20 kaamil ak juróom-ñett yoo xam ne neen bind na ko ci loxoom jébbal ko sëñ bi. Yooyee kaamil am na ci bu taw féexe boo xam ne moom la ci am. Am na ci kaamil boobu da ko bind ba noppi, bi mu fa ko sëñ bi denc, sëñ bi toog ba yàgg nee na suñu borom xamal ko ne demal ci say téere nga teggat ko. Boo demee ci téere sàngam, kaamil sàngam, borom téere ba nga bindee lii. Dama indaaliwut kii ba ndax yoonu tabje yi moo tax indaaliwu ma ko, waaye leetar la bu ko sëñ bi bind, ñi ñëpp am nañ ko, wax cay wax loo xam ne boroomam moo ko wax ne ko nga wax ko ko. Bokk na ci loola nee na ko kooku jaam la boo xam ne gërëm nañ ko. Waaw, na ko duxulu janna allati wuhidal muttaqun. Waaw, tabbi àjjana ji nga xam ne ci lañ dëxal gaa yu baax yi, bokk na ca lam ko ca wax ak yeneen digg yoo xam ne yu neex a neex la. Si ndeke sëriñ bi mu demee ba tegg téere yi rek ubbi kaamil booba, muy kaamilu sëñ Afe Ñang, mu woo sëñ Afe wax ko ko, jox ko mbind mooma, na ko sama borom moo ma ko digal na ma yow la. Loola am na ko tawféex ci sëñ bi, mu ànd ak tawféex ji ko sëñ bi tume woon daminte du xoom la ko mul janna. Waaw, mu bëgg sëñ Tuubaa lool. Waaw, fonk ko lool nag. Coowal weer wi ngay dégg, nga xam ne ñu naan weer wi ci njaareem, nga xam ne murid dañ koy nettali, te sëñ bi noonu xamee naa luy weer ak lu dul weer. Weer woowa sëñ Afe Ñang lañ ko xamee. Waaw, ndax nee ñu ka ko ña sëñ Afe Ñang lan ne moo ko gis, ña ko gisit bañ ñëwee dañ ko ne sëñ Afe Ñang lan ne moo ko sëñ bi lam ca wax mooy dafa ne xanaa Afe sama moom. Waaw, mu sëñ bi ne wool leen ma ko. Ba mu ñëwee mu ne ko Afe da ngaa gis weer? Mu ne waaw. Mu ne ko man xàmmee naa luy weer ak lu dul weer. Ca la ko sëñ bi waxee loolu, na ko weer buy ñëw tàggu ma, buy dem tàggu ma, buy ñëw dana ma tàggu. Waaw, nee na sëñ bi sëñ Afe Ñang la ko wax, te lu siiw la murid di ko nettali, te loolu sëñ Afe Ñang la ko nettali ak yeneen nettali yoo xam ne boo demee ci Irwa una Minanul Baaqil Xadiim sax da nga am na ci yooyu da nga dégg sëñ Basiiru si ci turam na sëñ Afe Ñang moo ko ko wax. Te loolu li ko waraloon mooy taqoo gum taqoo woon ak sëriñ bi, ndax daan na ñëw njaarim léeg-léeg nee ñu di fa am ay fan yàgg fa ba sëriñ bi yeewi ko mu delluwaat. Noonu la nekkee ak sëriñ bi, fonk ko lool ba ni sëriñ bi ñibbisee Touba. Bi sëriñ bi ñibbisee Touba itam mu wéyal loola, ndax boobu Cheikh Moustapha mi ngi fi, mu wéyal loola di jóge ca tool ya di ñëw bu alxamis ya mu fanaan si Touba ci alxamis ji, bu xëyee di ajjuma mu ñëw fi barab bi, jàng fi alxuraan, jàng fi xasiida. Ku ñuy wax sëñ Moor Soxna Jóob mi nga xam ne boobu moo doon saytu barab bi, Di ko xam ne sëñ bee ko dénkoon dëkk bi ci boobu, moo ko dénkoon kër Touba gi. Bi sëñ bi ñibbisee Touba, mu wéyal yor xabru ba, bu ñëwee yendoog moom, waxtaan ak moom ci sëñ Touba ba seen xol sedd, ba ngoon mu àndaat ak ñi mu àndaloon, ay dongaam yooyu yi doon jàng kaamil, daal di ñibbi waat ca tool yi. Waaw, loolu daal ginnaaw sëñ bi loolu la daal di wéer rek ca loola, waaye nekk ca nasru minallahi googu di fa liggéeyal Yàlla ci wàllu tarbiya, waaye ak jàngale alxuraan. Waaw, di fa jàngale alxuraan. Te loola ci bari na ay doomi seex yoo xam ne fa lañ jàngi. Bu ñëwee ci diggam ak ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon kër Sëñ Tuubaa di ay seex, ak njaboot gi mu bokkaloon kër Sëñ Tuubaa di njabootu sëñ bi, loolu dana ci feeñ incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Tabarkàlla, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci leeral yooyu nga xamante leeral nga nu ko lenn ci ay tarbiya ak ku tedd kooku di Sëriñ Xaafiya Ñang, ak sababu dikk gi nga xamante ni dikk na ko ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci kaw digal gi nga xamante ni waajuram wa feeñu na ko ku baax ki, xamal ko la mu ko xamal, mu xamal ko ne suñu borom moo dogal dogal boobu. Mu mel ne moom itam jekk woon na ko ci wàllu xam sëriñ bi, ndax xam sëriñ bi mooy ubbi bépp buntu wërsëg. Doon na sababu dëkk bu tedd boobu nga dégg nga wax ko léegi, muy nasru minallahi wa fathun xarib inna haada la rizquna ma lahum min nafadi. Suñu borom di ko wax ci alxuraanul karim, muy bunt bu am solo. Waaye mu mel ne lii aw silli lazina uridu wan fa'i biyel wara yaa muhnin am midfa'i. Sëriñ Xaafiya dafa jekku loolu, xamoon ko, tax nag mu àndoon nag relation bu rafet diggam ak Sëriñ Fallu, waaye diggam ak ki nga xamante ni moo ko fee muy Soxna Awa Bousso. Sëriñ Xaadim, loolu bëgg nga dugal ñu tuuti ko.
Xanaa fekk Sëriñ Abdou Lahad waxee sofe rek, muy wax ju am solo joo xam ne ni jàmbaar ji ñuy waxtaane muy Sëriñ Afia amoon na ko ci digganteem ak borom Touba. Te damay faral di leeral ne waxtu ne daana wax ne moom ñëwuma kër Sëriñ Touba ngir nekkub seex, ñëwuma Sëriñ Touba ngir nekkub sëriñ, waaye man Sëriñ Afia lii sama trésor mooy nekkub taalibe rek. Ba daana digal ñenn ci ay taalibeem wala ñenn ci ak njabootam, daana leen wax ne leen waxtu ngeen toogee ci barab toog fa 5 minute, déggu leen ñu tudd fa lenn lu jëm ci Sëriñ Tuubaa wala turu borom Tuubaa, na ngeen jël seen daal te dem. Kon moom ak taalibe rek la amoon ci digganteem ak borom Tuubaa. Ak taalibe googu nag may na ko ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa loo xam ne ni am na ñoo xam ne jagowuñu ko ci kër Sëriñ Tuubaa. Ndax li Sëriñ Abdou Lahad wax léegi, bis bi sëñ bi toogee ba mu yàgg mu ne sama borom de wax na ma ne ma naa bind lii may bëgg bind, ci naa ubbi gaal gee, kaamil bu ma jot rek naa ci bind lii may bëgg bind. Ba mu ko ubbee nag ba bind ko ba pare, la xool ne nekk kaamil bii bokkoon na ci kaamil yi ko Sëriñ Afe bind loon. Te ñu xam ne Sëriñ Afe bindal na Sëriñ Tuubaa 30 kaamil yoo xam ne bind na ko ci loxol boppam, comme ni ko Cheikh Amadou Fadal defee ak ñenn ci mag ñi. La ko Sëriñ Tuubaa bindoon nag da ko seeral ne sama murit nga, te sax murit sama borom nangu na ko, ndax da ko wax ne ko bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallama tasliman wa baraka barakatan baxda salaatin wa baxda salaatin wa wahaba li muridi alladi kataba lii dalika al mushaf sarif li wajhi llahi taala duxulul jannati allati wahida al muttaqun maxan najaati mimma lam yanju minhu kashirun min ibadillahi tabaraka wa taala mimma yasuu kullu shaxsin wa yadurru kullu shaxsin amin ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin yaxtasu bi rahmati man yasa wallahu sul fadlil azim. Kon day mel ni ñuy waxtaane lépp feeñ ci biir let, feeñ ci biir wax ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko wax. Te nee na boroomam moo ko wax ne ko ci ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boroomam moo ko wax ne ko kii bind teere bi de sama murid la, ndax wa wahaba li muridi alladi kataba la wax fii talikal mushaf sharif. Te it ñaanal na ko ñaan goo xam ne nii néewaana kum ko ñaanal, ndax dafa wax ne duxulukumul janna, duxulul jannati allati wa'ida al muttaqun, na tabbi aljanna joo xam ne nii fa lañ dëxal ñi ragal yàlla. Loolu nag am na bis ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxee rek, mu nuyu sëñ bi ci duxulukumul jannati allati wa'ida al muttaqun ji, Sëriñ Tuubaa firndeel ko. Nam ko firndeele nag mooy bis bi ma ànd ak Soxna Awa Bousso, ci loolu ci lañ dugg sax digganteem ak Soxna Awa ak Cheikh Amadou Fadal. Mu nekkoon na relation boo xam ne nii relation bu kenn mënta wax la, ngir ne diggante waajur ak doomam ak di diggante mag ak rakkam, mag joo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko meññi, waaye waajur woo xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maamam. Kon ku nekk ci diggante boobu ngir nga nekk ci te nekk ab jolof-jolof dina jafe lool. Waaye li ma waxoon léegi ne moom lu mu mën a am ci àdduna rek nekk taalibu Sëriñ Tuubaa moo ko gënal. Soxna Awa daana wax lu bari ne man Cheikh Amadou Fadal du sama doom, Sëriñ Afe mooy sama doom. Daana wax ne Sëriñ Fallu sama sëriñ la, ndax sama doomi sëriñ la, waaye Sëriñ Afe moom sama doom la. Ci li Sëriñ Abdou Lahad wax léegi, daana ñëw ci sëñ bi lu bari, daana ànd ak ñoom di saare, di wax ak yéen a ju am ci ñoom.
Ak fonk gu mu leen fonk moom soxna Awa, ak ñeewante gu amoon ci ñoom. Loolu tax na bi leen sëñ bi yebalee 1914 ñu ñëw Touba, moom sëñ Afe bokkoon na ci Yàlla defal na ko tawfeex, soxna Awa nekkoon ci biir këram. Ba bu ñu ñëwee ci li sabab màggalu Kazu Rajab dina gën a feeñ incha allahu rabbi. Bi leen sëñ bi wax ne damintu duxulukumul jannata, warul naa leen seenu tabbi àjjana, booba mook Cheikh Amadou Fadel ak sëriñ Afe moomu ñoo àndoon bi ci sëñ Tuubaa. Tal suuf soosu dégg naa ci sëñ Modou Mamoun mu ne biñ génnee ni ko sëñ Abdou Lahad waxee, sëñ bi daa jël suuf sa, sëñ Fallu dane nañ ma jox wàllam, soxna Awa ak sëñ Afe ñoom ñu boole seen wàll ñu tee ko. Ba bi soxna Awa wàccee liggéey, sëñ Mbàkke Buso di ko taxaw, su wàllam da ko jël jox ko sëñ Mbàkke Buso, ñu defaale ko ci biir bàmmeelam. Waaye sëñ Afe tamit amoon na tawféex, suuf soosu sëñ Tuubaa bi noonu ci loxoom ne ko maa leen warlul seen tabbi àjjana, suuf soosu amaan na tawféex, bi mu fi bëgg a jógee da ko jël, dafa jël suuf sa jox ko Alaaji Moodu Maamun, moom it bi mu làqoo sëñ Basiiru di ko taxaw, jël wàllam def ko ci biir bàmmeel ba. Sëñ Abdou Samad sëñ Chouaïbou maa ngi koy nuyu bu baax, léeg-léeg dafa may faral di tooñ ne ma xam naa ne yéen am ngeen tawféex, ndax kumi sëñ Tuubaa àgg na fépp, ndax arab boo waxee kum yemul ci jëmmi sëñ Afe ja, yemul ci jëmmi sëñ Fallu ja, yemul ci jëmmi Soxna Awa Buso ja, waaye képp ku ci taq dal dema tax ga nag du deret, waaye taq ci pas-pas ku ko def ci seen diggante, kumi sëñ Tuubaa jooju dugg seen diggante. Kon ñoom ñaar daana wax ne tamit moom sëñ Afe daana wax ne man sëñ Fallu sama sëriñ la ndax sëñ Tuubaa. Te bu ñëwee ci diggante ak sëriñ Seex si mu àndul fekkoon kër sëñ Tuubaa ak ñenn ci njabootu sëñ Tuubaa dina gën a leer, ndax ku ne xam na ne bi fi sëñ bi jógee Cheikh Amadou Moustapha mu nekkoon alxalifatul awwal, mu nekkoon sëriñam, waaye teewul buntam ci kër sëñ Tuubaa daa fare woon ak kër sëñ Fallu. Ba seen relation ñoom ñaar buñ ko woon tudd fii ba suba duñ fi jóge ngir gàttu waxtu yi, xam naa ne foofu lañ fi yam rek, ñu bàyyi sëñ Abdou Lahad mu àggal li ci des.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëriñ Xaadim ci relation boobu ni nga ko indee, mu mel ne juboo am na ci gu sori lool. Démb yaa ngi may nettali di ma wax ne ma am na bis mu ànd ak Cheikh Modou Fadal moom sëñ Afia, ñu ngi war ci fas yi, ndox mu yàgg gis ñuy bay, sëñ Fallu la ko naan sëñ Afia nañ sant sëñ Tuubaa bu baax a baax, ndax lu ko mooy dañuy def ni ñee, waaw ñu bu doon ak borom Tuubaa daan, waaw ñu ànd def ni ñee. Waaw, mu mel ne kon seen diggante doontoon diggante ñaari doomi ndey rek, waaye diggante ñaar ñu sàmmonte la, di dox ci diggante abqa salaamay karim samadi ala nabi wasilati Muhammad, waaye ala nabi wasilati Muhammad abqa salaamay karim samadi. Waa sëñ Cheikh Abdou Lahad, jubóo googu nga xamante ne amoon na ci diggante ñaari doomi soxna tam jafe lool, sëñ Afia dundoon ko diggante mu Cheikh Modou Fadal di wax ne sama sëriñ dund ko te muy lu wér, ba àgg nañ ci bu Cheikh Modou Fadal Mbacké ci Kazu Rajab mosaan dem yenn ji Daaru Salaam, day jubale kër sëñ Afia fale mottalee ngan ga. Mu mel ne fonkoon na ko lool, da ko fonkoon ngir soxna Awa Bousso, wala da ko fonkoon ngir Serigne Touba, wala da ko fonkoon ngir fi mu ko teg.
Li ma bëggoon far na ko mottali mooy mbind moom ma doon wax, te moom fàggu woon na ko ci loolu ma doon wax ci loolu borom Sëñ Tuubaa boromam digaloon ko ko. Loolu lenn la ci tawfiix yi nga xam ne Sëñ Afe Ñaŋ am na ko ci Sëñ Tuubaa. Loolu nga wax itam ci diggam ak Cheikh Modou Fadal, ginnaaw ba nga xam ne ñoom ñu mën a sàmm bokk lan, ndax leen Yàlla boole, ndax dafa am yaar, day am loo xam ne lu Yàlla def la, am lu nit ñi def. Li Yàlla def mooy ak bokk, loolu moom Yàllaa ko def, li ci des nit ñee koy defal seen bopp. Waaye Sëñ Afe moom yëpp nangu woon na ko. Li Yàlla def mooy bokk gin bokk benn ndey, muy Soxna Awa Bousso muy magam, jàpp loolu loolu, waaye loolu lépp da koo bàyyi def ko sëriñ, ndax Sëñ Tuubaa mooy sëriñam, moom la ko bàyyam jox, mooy mu jox boppam sëñ bi, sëñ bi yar ko, lu ne fi moom sëñ bi def ko ci moom. Sëñ Fallu di doomi sëriñam, mu jàppee ko noonu itam, def sëñ Fallu mu def sëriñam. Sëñ Fallu itam bëgg ko lool, ndax sëñ Fallu daa bëgg sëñ Tuubaa, ku taxoog sëñ Tuubaa du am ci yow sago, te xam ne ni sëñ Afe daa taxoog sëñ Tuubaa, ndax sëñ Afe am na tawféex, bokk na ak sëñ bi sax fanaan ci néeg, ci loo xam ne du waxtaanu mbooloo, waaye lu di lu batine. Waaw, bokk ak sëñ bi benn néeg, am yu ci xew yu baree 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 bare. Ndax sëñ Afe dafa bëgg sëñ Tuubaa. Nee ñu sëñ bi sax mas na ko ci xaal yooyu daan dikkal sëñ bi, nga xam ne bu ko dikkalee daf lay laaj loo bëgg. Mas na koo dikkal bis fekk mu toog sëñ Afe Ñaŋ, mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko yow. Waaw, sëñ bi ne ko loolu moo gën ci yow de, boo defoon neneen xam. Waaw, xam loolu tawféex la. Mel na ne sëñ bi bëgg na koo dimbali, nga xam ne ko loo bëgg rek def ko ne yow laa bëgg. Waaw, li mu doon doon Cër bi mu féete ci Sëñ Tuubaa di doomi Sëñ Tuubaa, Sëñ Afe def ko sëriñ, teewul ni la defee woon mag Sëñ Afe ñi. Nee na fu masaana fekk Sëñ Afe bu ndugg nangoo toog ci kaw, ba Sëñ Afe sax daf ko daan wax ne ko boo ñëwee fekk ma toog, boo nanguwut a toog ci kaw man damay tëdd, yaay sama doomi sëriñ. Waaw, daana waxi ne fu ne ànd naa fa ak moom. Bi mu nekkee xalifa daana wax ne fu ne yeewi naa fa sama fas wi, yeew naa fa sama fas wi ngir jëmmam. Waaw, nga xam ne fu mu ko mës a dégg rek fekk na ko foofa ngir bëgg gum bëgg Cheikh Modou Fadal. Keroog ba nga xam ne sëñ bi ñëw na Touba, xam Sëñ Afe Ñang fekk 28 nit yi fekk denc sëñ Touba, Sëñ Afe Ñang ci la bokk, ci la bokk. Keroog mook sëñ Fallu ñoo ànd ñëw. Keroog ba si ba nu jëlee oto ba jëli sëñ Fallu, bi mu jaaree ci buntu kër ba, buntu kër soxna fi ñu wax gent soxna Awa, ndax soxna Awa Bousso daa mënum penc ci Touba fuy gaar mu ndaw ne foofoo doon gent soxna Awa Bousso ko daan wax. Am penc la woon moo xam ne fa la Sëñ Afe dëkkoon ak sëñ soxna Awa Bousso, fa la oto ba jaar. Sëñ Fallu woo Sëñ Afe, Sëñ Afe ñu ngi génn, ñu ànd ñëw ci bi ñu denc sëñ. Moo tax 28 yi fekkee rob bi, Sëñ Afe ñu ngi ca la bokk. Bëggate sëñ Fallu fu mu mas a nekk, dëkk mu sanc, fu mu sanc nag sëñ Afe, sëñ Fallu fekk na ko. Moom itam fu sëñ Fallu nekk rek fekk na ko foofa. Ay turam itam, ay njabootam mus cee amul benn tur woo xam ne mas na ko tànnal boppam. Lu weesu ku ñëw ci kër gi rek dañ ko yëgale sëñ Fallu. Sëñ Fallu sax moo yebal far ko jox tur yi. Sëñ Afe moom du jéem a xam dara, bu ñëwee rek ñu tudd leen, tudde nañ ko nangam, moom ñëpp a ciy bokk yam. Ka nga xam ne moo koy ci tufli ci nopp sax, sëñ Afe du ko xam, moom du xam ku mu war a doon, moom sëñ Fallu yebal kooku rek mu ñëw. Kon loolu mooy wane ne jébbal na ko boppam, jox na ko léppam. Noonu mu ko joxee léppam itam, noonu la demee ak Cheikh Moustapha yi nag. Waaw, ndax sëñ Afe Ñang ku bëggoon sëñ Modou Moustapha la, di xaritu sëñ Modou Moustapha, boo xam ne ku miin sëñ ñi miinoon boobu sëñ Modou Moustapha miin ko sëñ Afe Ñang, daw ñu gis sëñ Modou Moustapha ñëw Touba te gont si wut ko sëñ Afe Ñang. Waaw, ndax ni ko sëñ Fallu def rek ni la ko sëñ Afe, ni ko sëñ Fallu def rek, mag gi mu ko def jàppe ko nekk noonu la ko sëñ Modou Moustapha yi def. Ñu jàppe ko mag, mu jàppee leen ay sëriñam, def leen ñi ay doomi sëriñam. Ni ko soxna Awa Bousso daan waxe naan sëñ Fallu mooy suñ sëriñ maag sëñ Afe Ñang, waaye man sëñ Afe Ñang mooy sama doom, waaye sëñ Fallu mooy suñ sëriñ ndax mooy suñ doomi sëriñ. Waaw, noonee nag rek nag lan doon doxe nag. Waaw, noonee rek képp lan doon doxe ba bis bii nga xam ne mooy bis bi, bisu Kazu Rajab bi nga xam ne murid yëpp a ngi koy màggal. Cheikh Mamadou Fadel ci këram la ko taxawale biir kër sëñ Afe Ñang, ndax bis la bopp nee na dafa laaj bis soxna Awa Bousso moom sëñ Fallu na ko damaa bëgg bis boo xam bis bi ma ñëwee ci àddina, di bis boo xam ne ci la ma yàlla booleeg sëñ Tuubaa, ma mën koo liggéeyal bay am ngërëmam, ma bëggoon a xam bis boobu ba mën ko caa sant. Nee na mu xamal ma ne weeru Kazu Rajab, weeru rajab la, te it Kazu Rajab la, bisu guddi rajab la, si raj wala mihraj. Waaw, nee na ba mu ko waxee loolu nag, mu fas yéene cee sant sëñ Tuubaa, xamal ko ne bis bii la te fii la, muy Daaru Salaam. Moo tax saa yu bis bi masaani ñëw day dem Daaru Salaam fanaan fa ba bët set. Bu xëyee nag, xëyee foofa nag ci yoor yoor bi nag mu ñëw kër si Afe Ñang. Bis boobu man sama maam, sama waajuru, sama yaay, yaayam daal, nga xam ne moom ci kër gi la ne woon, nee na bis ba teewee na ko. Nee na keroog daa tase teg jant bi génn, nee sëñ Fallu ñu gis kër seen sëñ bi su suufoo daw dugg ci biir kër gi, yëglu sëñ Afe Ñang ne ko sëñ bi de mooy ñëw. Fekk nee na boobu ñu ngi teg di teg ataaya ji, ndax mag ñi ci ëpp ataaya lañ daan xëy di teg ci suba gi. Nee sëñ Fallu dugg si, nee na sëñ Afe gaaw génn gàttandu ko, nuyoo moom ba noppi. Nee na ñu ànd dugg ci biir, dugg ci biir. Bi ñu ñëwee sëñ Fallu na feraañ bi di toog ci suuf, ci suufu lal bi. Nee na sëñ Afe Ñang jàpp ci loxo bi ne ko da ngay toog ci kaw. Mu ne ko du ma toog, fii lay toog, bàyyil fii lay toog. Sëñ Afe Ñang ne ko ne la leer na boo toogul ci kaw lal bi de, ci suuf lay tëdd, damay tëdd, te kon bu waa duñ mën a waxtaan. Ne sëñ Fallu door a jóg toog ci kaw, ñu toog daal di indi sama maam jooju. Nee na mu gis, nee na yàlla xëy ñun ñëpp ñu daal di daw daal di ñëw nuyu sëñ bi, siyaar ko. Nee na mu sëñ Fallu ci léegi yi tooñ kaf kaf ñi kaf xel ataay jox. Nee na ba mu noppee nag sëñ Afe nag leeral ko nag sëñ Fallu nag xamal ko ne dama kat dama am bis ma laaj soxna Awa kañ laa gën a àdduna ak fan la. Mu ne ma Daaru Salaam la, weeru rajab la, 20 Kazu Rajab la. Waaw, mu ne kon comme bis boobu nag ci laa gën a àdduna te ci la ma yàlla ñëwee ci andi ci àdduna boole ma ak sëñ Tuubaa ba ma mën koo liggéeyal bay am ngërëmam, kon bis boobu faaw dinaa ko ci sant. Moo tax nag ma ñëw nag bu ma fanaane Daaru Salaam ga ma gënee àddina nag, ma ñëw fii nga xam ne fii la soxna, fii nga xam ne fii la soxna Awa Bousso nekkoon ba génn fa àddina nag, muy sa kër gii nag, ma ñëw fi nag sant ko fi nag. Loolu moom andi sëñ Afe Ñang it fas ko yéene na ko nag, comme xamee nañ ko noonu, fas nañ ko yéene jàpp defee ko noonu.
Bëgg Sëñ Fallu lool. Boo tax xam gi Sëñ Fallu xam ne Sëñ Afe Ñang ku bëgg Sëñ Tuubaa la, moo tax 1947 mu jële ko ne su ne ko da ngay ñëw fii ci jumaa ji ci barab bi. Mu ñëwee itam, këram gi mu ko njëkkoon a jox dafa jàkkaarloog barabu sëñ bi. Sëñ Afe Ñang daan du fanaan ci kër goo xam ne day jege sëñ bi nii. Loolu sababu ñu indi ko ci këram googu noonu. Sëñ Afe, Sëñ Fallu indi ko ci kër googu, mu ñëw fi di saytu barab ba, nga xam ne mu xam ne bëggum bëgg Sëñ Tuubaa mënut a tàqali koog moom, tax mu ne kon féete ci barab bi. Mu féete fa nag, ànd ak nag boole koog nag ndigal la ko Sëñ Tuubaa joxoon ca gànnaar, muy jiite kaamil bi, mu wéyal kaamil ba di ko jiite, di ko ànd ak mag ñi di ko jàng. Bu noppee di dugg ci xabru sëñ bi di ko toppatoo, di fa def lan fa war a def. Waaye bëgg gi bëgg Sëñ Tuubaa tax na saa yu mësaani génn ci xabru bi, ñëpp xam ne génn na fa, ndax bis booba kenn du xam ci lu mu nekkee. Waaw, nee na day mel ne kuy xam ak ximmi. Waaw, ngir bëgg gum bëgg Sëñ Tuubaa. Danaan toog ba digg guddi muy dem ca barab ba, ñi dégg ko muy jàng ba yàgg muy xaacu ci biir barab bi. Waaw, nga xam ne léeg-léeg neen Sëñ Fallu sax da ko fa daan jëlee, ngir bëgg gum bëgg Sëñ Tuubaa bu mu nanguut tàqali ko moom, danaan tëdd ba digg guddi muy dem ci xabru bi, nga xam ne Sëñ Fallu ko fi fekk di ko fa jële. Waaw, ngir bëgg gum bëgg Sëñ Tuubaa ba nu nangoo tàqali ko ak moom. Nga xam ne 1947 noonu la nekk ci xabru, bu xëyee fa lay xëy ba ngoon mu wàcc, daal di ñibbisiwaat ci kër gi. Magi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom la bokkaloon nekk gànnaar ak yëf nag, ñëw di ko fa fekk, di ko siyaar, di waxtaan ak moom ci Sëñ Tuubaa. Màggal sax, bi ñu tàmbalee woote màggal gi sax, daawul màggal si këram, fa la daan ne. Defe naa image cinéma yu njëkk yi yàgg yooyu sax, ku koy seetaan da nga ca gis rang rang goo xam ne ñooñu moom lañ doon siyaar booba, ndax dafa amoon lu mel ne néeg ci biir. Waaw, image bi daa ñëw jàll, da ko jël, ndax boobu image yi bokkut ak yu léegi, day ñëw jël jàll, waaye da nga gis mbooloo mi di ko rang di ko siyaare nii. Nga am na lu jot a jënd ci jëmmam, nga xam ne daawul ñëw këram, moom foofu rek la taxoon nekk sëñ bi. Bu xëyee ba ngoon mu wàcc ñibbi si, mag ñi di ko fekk di ko siyaare, waa kër sëñ bi ñëpp di ko fekk. Mu bëgg waa kër Sëñ Tuubaa yëpp nag, fonk leen, ndax ñëpp, ndax Cheikh Mamadou Mourtala mi nga xam ne boo xoolee Sëñ Afe ñu ngi ciy atam ak Cheikh Mamadou Mourtala day mel ne tout tànk la ci moom, te tuddi na ko doom. Waaw, ndax am na am Sëñ Mourtala ñang, noonu la amee Sëñ Bousso bi maamam, tudde na Sëñ Mamour Jaara doom. Moom daal la dalee ci Sëñ Mamour Jaara ba ci Sëñ Mourtala, ñëpp ay sëriñ la leen def, jàpp def leen ay bokk. Waaw, ndax ñoom ñëpp am na seeni tur, ba ci soxna yeeg ñoom ñëpp tudde na leen ay njaboot, ndax ñoom la daal def ay bokk. Mbokkam yi nga xam ne bokki sëñ bi leen di bokki ñangeenam sax, nga xam ne ñoom la bokkal ci bokku deret geneen gi ci sëñ bi itam sax, boo ko seetloo boobu la fa mucc. Keroog mu jógee Jolof ca baayam, delluwaatu fa. Ba ni baayam boobu ko jàngal alxuraan wàcc liggéey sax, taxul mu dellu. Mag ñi sax nee nañ Jolof gépp doon nañ ko coow booba, naan moom li mu ko defal jàngal alxuraan boobu ba wàcc liggéey, te kooku amul njaboot teg ci, bàyyi fi doom, nga xam ne moom moo fa waroon des doon doomam, ndax moo ko jàngal yar ko. Waaye sëñ bi jox ko ndigalal ngir mu mën a dem. Am na yu xew-xew yu bari yu ci xew yoo xam ne du yu neex a nettali, waaye daal taxul mu dem, daa toog fi sëñ bi rek. Keroog ba ko sëñ bi ne ko bu fa jaar, toogal fii, nee nañ sax keroog sax sëñ bi daal laal loxo bi ne ko sa loxo bi de nooy na lool, bu ngeen nekkoon ci seen tool yi ngeen wax maaro, waaw, ay tool yi newoon Jolof la di bay, def nga ne sa loxo bi dana nooyee nii. Mu ne ko mbukk Mbàkke du nooy de, waaye na nga seere ne day Jolof de daa féete penku, moo tax te bu ñu jublu, bu ñu julli penku la di jublu, na ko dootuma fa jublu. Waaw, ba fii mu nekk demoo, te yaakaar naa si Alhaji moom maam ñu mi ko fi wutu sax mosu faa teg tànkam ngir topp loola moom it ba léegi. Waaw, te ay rek ay baayam ma fa nekkoon, ay lépp ma fa nekk. Kon daal noonu la demee njabootu Sëñ Tuubaa gi, fonk ñëpp. Seex si itam ñëpp noonu lañ melan ci ñoom. Seex Issa Diène mii noonu la daan def, da daan di ay dugub lu ne, jël ay njaboot sax ci moom jox ko ba nga xam ne def naa Sëñ Naar Jenn mi nga xam ne doomi Sëñ Baara Jenn mi taw Seex Issa Diène, foofu la doon jànge ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ci doomi seex si boobu fa la nekk di sàkku ci moom xam-xam, mu di leen jàngal alxuraan. Ndax booba defe naa ñëwagut ci barab bi, waaye mi ngi ci kër Touba gi, di leen fa jàngal alxuraan, ñoom ñëpp ñu jàng fi moom alxuraan. Kon daal diggam Sëñ Moustapha, kon daal diggam ak njabootuk Sëñ Touba gi noonu la demee woon ak ñoom. Ndax loolu la cay firnde mooy kii mu nga xam ne moo ko fi wutu di Alhaji Mouhamadou Mamoun Niang, ni mu demee waa kër Sëñ Touba. Sëñ Modou Mamoun Niang moom buñ ko tuddee rek day doy sëkk ci Sëñ Afe Niang, ndax Sëñ Modou Mamoun Niang day koo xam ne ku murid yëpp doyloo, waa kër Sëñ Touba yëpp doyloo ko, tax murid yëpp doyloo ko. Mu liggéeyal Sëñ Touba nag, liggéeyal Sëñ Touba ci njabootu Sëñ Touba gi, liggéeyal Sëñ Touba ci taalibe ci wàllu xam-xam. Ndax yaakaar naa feeñal na ci liggéeyu Sëñ Touba loo xam ne ginnaaw génération bu njëkk ba bindoon sëñ bi fekkee sëñ bi, moom mooy ki ci njëkk a bind. Bind na ciy téere yuy xam ne sëñ bi fu sëñ bi mas a jaar jaar dem na fa ngir gëstu ko, sonn ci xam-xam lool, ba yaakaar naa Yàlla fay na ko ci lu baree baree bare. Waaye di ko bëgg Sëñ Tuubaa koo xamante ni ba fi mu ne murid yëpp doy na ci seere. Saa yoo toogee ci wetam, Sëñ Tuubaa lay waxtaane, moom lay waxtaane ba tuur ay ronkoñam.
Ngir bëggum bëgg Sëñ Tuubaa. Loolu nag mi ngi ko jëlee ci waajuram yi nga xam ne li ko Sëñ Xaadim waxee, moo leen waxoon ne fu ngeen toog juróomi simili te déggu leen fa turu Sëñ, ñu waxtaanee fa Sëñ Tuubaa, jëlaat leen seen dàll ngeen dem. Yow Sëñ Xaadim mi waxee léegi nag, loolu Sëñ Afe Ñang waxoon, bëgg ñëwuma ngir bëgg doonu sëriñ wala seex, man daal damaa ñëw fas yéene doon taalibe Sëñ Tuubaa buy sàkku ngërëmam rek. Waaw, loolee ca la njaboot ga nekk ba fi mu nekk nii. Kon Sëñ Afe Ñang daal li ñu war a wax ci moom day lu baree bari, xam naa xataayu waxtu yi moom, waaye des na lu bari loo xam ne warees na koo, mënees na koo leeral ci moom, warees koo leeral ci moom itam ngir ñu xam ko ci moom. Ndax ku mel ne moom ñu bari dañ koy dégg ñu naan Sëñ Afe Ñang magi Sëñ Fallu, waaye xamuñu dëgg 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 nu nii mu demee ak Sëñ Fallu. Na moom loolu lépp moom itteewu ko, moom li ko yitteeloon te ñoroon ko rek mooy taalib gi. Waaw, taalib gi daal mooy li nga xam ne moom moo ko ñoroon, ñoom moo ko yitteeloon. Ba loolu itam ci la ko ñëkk xamee, ndax nekk magi xalif général des mourides, boobu Sëñ Fallu mooy xalif général des mourides te moom mooy magam, ñu bokk benn waajur, waaye teewul moom loola lépp boobu kenn xamu ko ci moom. Moom bu xëyee ca barab bu mag ba lay ne takkook Sëñ Tuubaa, nekk ci kaamil bi, bu waree siyaare ji Sëñ Fallu dem siyaare ji ko, te amu sago ci Sëñ Fallu. Ndax nee ñu bu mësaani ñëw sax ñu ne ko Sëñ Fallu soxna la rek, soxla na la, day mel ne ku taqalikook sagoom, buy dem day daw. Nee na baax na mi daanaka day fan ko fekk rek fa la koy sànni. Waaw, daw daw wuti fa ko Sëñ Fallu soxlaa. Waaw, loolu nag day tegtale ne bëgg gi ñu doon wax léegi ci bëgg goo xam ne bëgg na ko Sëñ Tuubaa rek moo ci am. Ndax Sëñ Tuubaa waxam xaal la, boo xasee ba dar rek day saraatal. Te comme nee na ko woon koo loo bëgg mu ne ko yow, loolu da koy topp ba fi mu ne topp na njabootam. Lu mën a xew moom Sëñ Tuubaa amuñu sago moom. Waaw, Sëñ Tuubaa amuñu sago. Loola nag yàlla nañ ci Yàlla gën a saxal bu baax a baax a baax. Sëñ Mourou Mamoun Niang waxtu wu nekk loolu lay soññ njaboot gi, waxtu wu ne li mu leen di soññ waxtu wu ne mooy doon ay taalibe yoo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa yu nangul Sëñ Tuubaa, lu Sëñ Tuubaa digle ñu ne ca, lu mu tere ñu bàyyi ko, te fas yéene nag fonk la nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon liggéeyloo seen maam, mooy alxuraan. Te Sëñ Afe Ñang Sëñ Tuubaa ci alxuraan la ko doon liggéeyloo. Daan na ko nee na sax sëñ bi nee na leen woon saa yoo nga xamante ni toogati nga ba yëg ci sa yaram lu bokkut ak la nga daan yëg, na nga jàng alxuraan. Moo tax mu ne keroog ba sëñ bi guddi gi sëñ bi fanaan see Tuubaa, nee noonu la def. Nee na ba ma yëgee ci sama yaram lu bokkut ak la ma daan yëg, damaa jóg di jàng alxuraan ca kaw. Nee na soxna Awa Bousso léeg-léeg mu daw rek génn na ma lu xew, te fekk man boobu yëguma dara may, waaye mooy mel na day yëg dara. Léeg-léeg mu daw rek génn na ma affaire lu xew ci dëkk bi. Nee na ma ne ko ah ma di yëguma dara. Nee na mu jàllaat ci biir. Nee na ba nis tuuti la fa oto ba jaar bi nga xam ne moo indi woon sëñ bi jëli sëñ Fallu, sëñ Fallu door woo sëñ Afe ñu ànd ñëw fii. Sëñ Afe ña am na tawféex yi fekkee bi rob sëñ bi 28 yi nga xam ne ñoo ko teewee ca la bokk. Waaw, noonu daal la def, ànd ak njabootu sëñ Tuubaa gépp nag, ñëpp. Noonu la mel ak sëñ Masamba. Keroog ba mu dalal Alhaaji Mouhamadou Mamoun Niang mii alxuraan, sëñ Masamba la ko booleel mu dalal ko alxuraan. Waaw, te boobu Seex Mouhamadou Fadal mi ngi fi. Noonu la demee woon ak sëñ Gaawaan, ndax man dégg naa sëñ Modou Mamoun Niang ne sëñ Gaawaan li ma tax ma xam ko mooy sama maam dañ ma fa daan yónni waxtu ne may dem ci sëñ Gaawaan ak ñëw. Nee na moo tax ma xam sëñ Gaawaan. Sëñ Afi Mbàkke mi nga xam ne moom la bokkal turandoo nag waxi noppi, ndax man mii firnde laa ci ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay firnde lañ ci. Waaw, diggam ak sëñ Afi Mbàkke, ndax maamam moom lañ tuddee sëñ Afi Mbàkke, mook sëñ Afi Mbàkke ñoo bokk turandoo, bàyyi baayam moom la Mamour Anta Sali tuddee sëñ Afi Mbàkke. Kon li ñu doon wax ci xalaaxa bi ba léegi, ndax moom Mamour Anta Sali tuddee na maamam doom. Waaw, muy bàyyi baayam muy sëñ Afi Mbàkke, sëñ Afi Ahmad Ñang moom lañ ko tuddee. Waaw, loolu itam ci xalaaxa bi nga xam ne dox na ci biir bokk gi ban di ko sàmm ba yépp ñuy waxtaane juddoo ci, loolu moo nu ko may. Kon noo ngi ñaan Yàlla ci barke Sëñ Tuubaa daal, jëwriñam ji nga xam ne moo ko fi nekkal di Alhaaji Mouhamadou Mamoun Ñang, ni ma ko waxee léegi, di taarub yoon wi nag, Yàlla gën ko fi yàggal, gën koo dëgëral, gën koo sàmm. Te ku fi nekk ci yoon wi te bokk ci yoonu murit, xam nga ni Sëñ Modou Mamoun Ñang taarub yoonu murit la, ndax Cheikh Sidi Muxtaar mi firnde la ci ak ña fi jiitu ñëpp. Ba fii mu ne ndawam, ku xam kër Sëñ Modou Mamoun Ñang xam ne du am ñaari fan te ndawul Sëñ Sidi Muxtaar ñëwu fa. Waaw, di ko ngir di ko wax ne ko fii ak yaa ngi fi, sama xel di dal, day gën di dal. Kon ndax ngir ni mu demee ci yoon wi moom, yaakaar naa bu ñu doon wax yoonu murit am na con dana conseil technique la ci yoon wi. Waaw, ngir yàgg na ci yoon wi, ku xam lu baree bare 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 bari la, te bëgg Sëñ Tuubaa loolu te gëm ko te doyloo ko. Te loola sax la cay firnde mooy ku miin kër ga xam ne njabootu Sëñ Tuubaa gi nii la ñuy def, ku dugg keneen génn, ku dugg yenn keneen ñëwaat. Noonu lañ ko jàpp ba ngoon, ngir xam gun xam ab dayoom ak nu mu toll ci sëñ bi ak bëggum ko bëgg Sëñ Tuubaa, moo tax ñuy def loolu. Donte le moom itam daa boole ni bàyyam defoon julee gépp jënde ko taalibe, ndax waajuram ku sa waajur doomi Sëñ Mamoor Jaara, waaye soxna Aminta Kanni mi ko jur doomi Sëñ Mamoor Jaara la. Waaw, kon moom sëtu sëñ bi la. Waaw, Cheikh Mamadou Fadal sëñ Yaafi Ñang di sa baay, kon kooku lépp yoon ge, waaye lépp nag da koo jaay jënde ko taalibe.
Waaye daana wax ne man palais baag xawma plateau baag yooyu noonu mu ko daan waxee noonu, man yooyu yëpp dara toog fa ñoruma, man daal li ma ñor mooy ak taalibe, moom laa bëgg a doon. Taalibe googu ñun ñëpp yàlla na ci yàlla saxal ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi sant bu baax tey gërëm tey ñaan yàlla. Sëriñ Xaadim, yooyu itam ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, nga xam ne sa yéene lépp mooy yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa ak itam xam goo xam sa maam Sëriñ Afe Ñang fu mu tolloon, fu ko Sëriñ Tuubaa tolloon. Moo tax yéen itam waxtu wu nekk ngeen di xeñtu loola, waxtu wu ne ngeen bëgg di xamle loola ngir taalib yëpp mën cee jariñ. Kon ñoo ngi leen di ñaan yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa, li ngeen ci bëgg, fa ngeen ci bëgg àgg, yàlla mën na ko, xam na ko, yàlla na leen fi yàlla àggal ci barke Sëriñ Tuubaa. Di sant bu baax itam Bichri TV mi nga xam ne ci la ñuy waxe, ndax ñoom tur wi rek mel na ne firndeel na seen mbir. Waaw, kon loolu yàlla na ngeen dajeek moom, ndax ñoom itam tasaare liggéeyu Sëriñ Tuubaa rek lañ ci jublu, te lii jumtuwaay la yooyu yoo xam ne day tasaare liggéeyu sëñ bi, te liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi lu ci waay tàbbee rek, ah loola mën nga caa amee ngërëmal sëriñ bi, ndax te mel na ne bokk na ci yi nga xam ne yi tasaare liggéeyu Sëriñ Tuubaa ci la bokk. Kon yéen itam ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax itam fi ngeen ci bëgg a àgg, liggéey bi àgg fa, yàlla na leen fa yàgg àggale ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf Sëriñ Moustapha, noo ngi sant bu baax tey gërëm, tey xam ne nun nag lii ñu doon wax, ah du sunu xam-xam, xamuñu dara, waaye nag keppaar noonu jabootam gu baax googu di Alhaji Mouhamadou Mamoun Niang muy wax ne moo ko wax nuy dégg, moo tax nun tam ñu mën cee wax, sañ cee wax, loolu rek la, waaye du sunu xam-xam, du sunuy at, du dara. Kon noo ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne dégg nañ ko ci, yàlla nañ ko ci mën a jariñoo, lépp lu ci njuumte nag ñu jéggal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fa tabarkàlla, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Ni ñu ko waxoon ci tàmbali bi rek, mu mel ne la wolofal ba wax ne mbooleem lu gaynde jur ba mu wax day fàdd mbaa muy toji yax, xare gi bay duñ toji yax, doole ñaloor ma rek xalam. Kenn ku nekk xam ne li ñu fi déggee, ku ko dégg ku ne duy nga root nga, boo jógee mën ngaa yóbbaale ci ku baax ki nga xamante ne moom la doon waxtaane te mu jafe waxtaane lool, muy Sëriñ Afia Ñang. Lii lépp nag day sababu cant ci biiru cant, ngir bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak ni meloon ci moom, fonk gi mu fonkoon njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak ni meloon ci moom. Loolu nag mooy sababu ba tey ji delloo njukkal gi nga xamante ne ni Sëriñ Xaadim mu baax mi di setam mu ngi ko fas yéene delloo njukkal, ànd ak daayira Mafatihul Bichri bi nga xamante ne ñoo langook moom, di fas yéene lang ak moom ci cant gi nga xamante ne ñu ngi ko fas yéene ci sant Sëriñ Afia, waaye sant ko Seexul Xaadim radiyallaahu taala anhu, mooy ki nga xamante ni mooy yeeyoo cant gi, ngir bindkat bu baax dafa wax ne Sëriñ Tuubaa mooy man saara oli hudan aw saara oli nadan aba bi ma rama min xari naziyaati. Képp koo xamante ni jug nga di ko siyaare ji ngir xéewalu àdduna, mbaa nga taxoo di ko siyaare ji ngir xéewalu alaxira, boo jug da nga yóbbaale ba doyal. Mooy la ko wekkat ba waxoon ne ko moom daal lépp lu ma yëkkati Mbàkke bëgg la koo sante, su ma ko yëkkatee ba jàpp ne mooma mu def rang.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci wax ju rafet ju tey ji. Jërëjëf sëñ Moustapha ci jotaay bu am solo bu rafet bi di Dawaamu Sukuri. Ni ko sëñ Abdou Lahad waxee rek, foofu rek la ñuy tëjee kàddu yi, ngir ne xataayu waxtu wi ak yàggaayu jotaay bi, te ka ñuy waxtaanee di géej, buñ fi toogoon ba suba ci heure bi di ko wax, liñ bëgg a wax lépp duñ ko wax, diggam ak Sëñ Tuubaa duñ ko wax. Waaye nag li sëñ Abdou Lahad wax léegi ci relation ak sëriñ Fallilou bii rek maa ngi la koy wax, ne la am na bis sëñ Afe ak sëñ Fallilou ànd jóge Jolof, ne ci oto bi, oto bi daw ba mu yàgg, ñu gis ñaar ñuy bay, kenn ki di womat, kenn ki jàpp ci machine bi. Sëñ Fallu xool ko ba mu yàgg, mu ne ko su bay sëñ Afe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maag yow de war nañu sant borom Tuubaa lool. Ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin, sant sëñ Tuubaa. Mu ne ko ndax bu doon borom Tuubaa de maag yow ne la ñuy def, da ngay womat ma jàpp, wala nga jàpp ma womat. Loolu nag tax na digganteem ak sëñ Fallu relation bu rafet, ba ci am na ci njabootu Cheikh Amadou Fadal koo xam ne sëñ Afe moo joxe aw turam, te loolu sëñ Fallu yëggu ko, muy soxna Oumy Touré. Soxna Oumy Touré nekk Madinatu Touré, soxna Oumy Touba, soxna Oumy sëñ Fall, sëñ Touba la ko sëñ Afe tuddee, muy doomi sëñ Fallu. Sëñ Fallu tamit bëggum bëgg sëñ Afe tax na mu jël doomam tudde ko sëñ Afe. Sëñ Afe Mbàkke mi ngi fi, ku ne xam na ko, sëñ Afe ñang la ko sëñ Touba, la ko sëñ Fallu tuddee. Bëggum bëgg sëñ Touba, sëñ Fallu xam ko ci moom, tax na ni ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi, biñ defaree jumaa ji, baraag bi nekkoon ci baraagub sëñ bi, te sëñ bi ñibbi bi mu ñibbee si Tuubaa, baraag bi ñu ko defoon te ñu miinoon ci sëñ Tuubaa, sëñ Fallu daan wax borom baraag bi, baraag boobu biñ tabaxee jumaa ji, Sëñ Afe, Sëñ Fallu daa jël baraag bi jox ko Sëñ Fallu, Sëñ Afe addi Sëñ Tuubaa. Ba tey jii ku dem ci kër ga, kër gu mag gi, am na ci seng yu fa nekk ba tey yoo xam ne nii ci baragu Sëñ Tuubaa boobu la nekkoon. Kon ñoom seen relation ak ni sëñ Abdou Lahad waxee léegi, relation am Sëñ Afe ak digganteem ak seexi Sëñ Tuubaa yi, ak digganteeg rakki Sëñ Tuubaa yi, ak digganteem ak magi Sëñ Tuubaa yi, ak digganteem ak mbokki Sëñ Tuubaa yi, buñ ci duggoon dinañ ci fanaan. Moom mii rek fiir la ci, ndax ñaari Afe ko seq. Sëñ Afe Mbàkke mi nga xam ne rakki Sëñ Tuubaa la, te mooy ki nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la mujjee dénkaane, wax ne na Afe Mbàkke jiite. Kon moom mi boo waxee lii ci Sëñ Afe, firnde la ci ne relation digganteem ak Sëñ Afe ak sëñ ak njaboot ak seexi Sëñ Tuubaa yi ak magi Sëñ Tuubaa yi, moom firnde la ci. Ku mel ni borom saam di Mamoor Jaara, ku ne xam ne digganteem ak Sëñ Afe, ba ci sëñ Moodu Maamun mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Afe, di ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, waajuram mu jigéen moo nekk doomi Mamoor Jaara la. Kon seen relation ñoom it dëgër na lool lool lool. Ba ci njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ba ni ko sëñ Abdou Lahad waxee, ba ci sëñ Mortala mi nga xam ne mooy caatum Sëñ Tuubaa, Sëñ Afe tudd na ko doom. Sëñ Abdou Dia mi mu àndoon dem Gànnaar, moom it Sëñ Afe jël na doomam ba am na ci doom yoo xam ne tey jii mi ngi fi. Kon relation digganteem ak sët Sëñ Tuubaa, doomi Sëñ Tuubaa yi ak seexi Sëñ Tuubaa yi, mu relation la bu rafet boo xam ne nii buñ ci duggoon duñ ci jógee mukk. Te li waral lépp nga wax ko léegi rek mooy bis bi nga xam ne dañ koy ànd ak daayira Mafatihul Bichri fii ci Patte d'Oie, di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax nañu xam ne képp koo xam dañ la tudd tudd Sëñ Tuubaa, war ngaa fexe ba foo nekk ku la gis nekk royukaay ci yow. Ñun de damay wax ne waxtu ne donte mënuma ko wala àgguma fa, dinaa fexe ba sama jëmm ji bu waaruwul ku gis, dinaa fexe ba sama jëmm waaru ci sa kaw, waaru ci moom. Moo waral ñu sos liggéey bi fii ci Touba Patte d'Oie, di fi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant mbokk yëpp, di ñaan ci baaxu Sëñ Tuubaa, liñ fi wax lépp mu néew ko bari, yàlla na ko Yàlla ful def ko suñ cëree jëf, Yàlla jéggal ñu suñu bakkaar, ku fi doon tawat Yàlla saafara ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi jéggalu bu baax, di santaan ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Tabarkalla, jërëjëf Cheikhul Khadim. Tabarkalla, jërëjëf Cheikh Abdou Ahad. Di olof di wax rek ne Dakar du meññ ñi guy retal, fetal du mel ne kano kibal. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa waxoon ne wahab lana zuriyatan tudimu al amala saaliha ya qadim. Ku xool seen jëmm yi rek dina ko ci fekk tey. Tabarkalla, mu mel ne am na solo waxtaan bi. Seen mbokkum taalibe la woon, ànd ak mbokki taalibe yi nga xamante ni Mafatihul Bichri TV, ànd ak ñaari sangam yi doon waxtaane ku baax, ku tedd, ku màgg, Sëriñ Xaafiya Ñang, ki seen émission Dawaamu Shukri, delloo njukkal Cheikhul Khadim, ni ko sëriñ bi waxee rek, najayte ni min makri ahli makri falaka min ni Dawaamu Shukri. Kon daal mbokk yi, noo doon jëm ak yéen ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, nu fas yéene doxantu ak yéen ci yeneen i kilifa, fas yéene doxantu ak yéen ci yeneen i waxtaan, fas yéene doxantu ak yéen lépp rek ngir delloo njukkal Cheikhul Khadim. Allahumma iftah abwaaba kulli baabin rizqin bi haqqin allahu ya razaq wa bi noori allahu ya razaq wa bi barakat Cheikh Ahmad Khadim iftahi kulli baabin rizq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërë ngeen jëf.
جميع.